Moo tax bu ñu nee bis bii dañu koy tànn jagleel ko ko Xaadimu Rasul, di waxtaane waxtu wu ne ñu jël ay tomb, ndax dama yaakaar ne dund 75 at ma ne su ko waxtaane ci 2 at wala 3 at wala 4 at, waaye nag mën nañ cee tënk dara loo xam ne dees na ko mën a yóbbaloo. Alaaji Pap, ki ñuy waxtaane wala waxtaane li nga laaj mu jëkk jëm ci cosaanul yoonu murit, mbir bu amee dafay am ku koy taxawal. Ki ko taxawal kooku xan ñun ani taxarif mooy koo xam ne mbubb moo natt ci tedd nga ak baax ak jikko ju rafet, moom moo yeyoo mbubb moomu ndax jëfam ak taxawaayam. Mooy koo xam ne it waxi boppam seere na ko ci lu nekk ak melokaanam. Dafa waxal boppam ne sama daraja mooy nekk gi ma nekk Abdullahi wa xadimi rasul. Darajati kaw ni Abdullahi wa xadimi rasulillahi. Sama daraja mooy doon jaamu Yàlla bu nungoo jaamu Yàlla, waaye doon kuy jaamu Yàlla di ko jaare ci li alayhi salaatu wasalaam andi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Doon koo xam ne it dundam yépp daf ko jeexal ci luy waral ngërëmul Yàlla, ba Yàlla may ko tey dayoo bu rëy bi mu am ci àdduna. Mu waxal boppam nag loo xam ne ku xam ragal Yàllaam, xam tawxiitam, xam-xam gi mu xam Yàlla ak jeex gi mu ci jeex, boo déggee waxam xam may Yàlla gi mu ko may ak ki mu doon ak fi mu jaar ba am ko. Ndax sunu borom li fi moom dana maye, dana ko jaay, lu ci nekk dana ko def, ndax am na ci loo xam ne ci coobare yi boppam lay doon nag mu soob jaam bi sax amul capacité jëf ba am loola. Waaye am na loolu nag ci biir jëf ak nattu ak njàmbaarte la ko jaam bi di takke garaat yooyu. Loolu bu ci nekk rek gaar na Sëñ Tuuba. Jëfal jëf na ba jëfam may ko mu takk garaat booba, soob na Yàlla it mu soob ko ci coobareem, ndax yaxtasu bi rahmati man yasha. Mu neexal ko boppam it mu jël lam ko jox jox ko ko. Moo tax muy wax ne fi mu aw ku jort, xam nga kii danoncé ne ku ma jorte kenn ku dul kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man maay kii liggéeyal yonent bi alayhi salatu wasallam. Koo xam ne it doon gi ma doon xadiimi rasul di ko naq di ko liggéeyal daf laa naqari, man maay ki koy liggéeyal comme ni ma tànne. Man zanna ni xayra xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa, man saahu kaw ni xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu kama safa. Kon lim ma tànne mooy ma nekk liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy ki nga xam ne it moo wax ne maa ngi sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba mu ma jagleelee ma nekk xadima rasul. Chakartuhu isqasani bi xidmatil maaxisani, may liggéeyal yonent bi. Liggéey boobu nag ba mu koy liggéeyal, jóg di ko jóg di ko liggéeyal, dafa xam ne lil muntaqa wajjahtu xalbi wa yadi bi xidmatin wali xaba bil afiyati. Ba ma jógee di ko liggéeyal, dama ko jox sama xol, jox ko sama jëmm, jox ko sama lépp. Moo tax mu wammatal ma lépp loo xam ne njariñ la. Waxaat ne taabat xayaati bi nabiyil muntaqa wan qaada lii maa waddahu daw tuqa. Sama dund teey na ci daraja yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne wammatal na ma li nga xam ne gaa yu baax yi ragal Yàlla bëggoon nañ ko, mu jox ma ko man. Ci xasida googu lay waxee ne xustul mawaahiba bi duni kasbi bal bil ilaahi wa ilaahi hasbi. Làmboon naa may yëpp bi dunil kasbi, ci lu doonul ci faggutif, bal bil ilaahi, Yàlla la soob mu jox ma ko, te Yàlla moomu doy na ma. Ci biir xasida googu lay waxee ne xaddamani llaahu ala alxuddaami bil muntaqa al mustabiti al aqdaam. Yàlla jiital na ma ci kanam ñi jóg di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci daraja yonent bi alayhi salaam. Xam nga ki egg ci ne nguurug Yàlla gi moo désigné def ma may ki gën a kawe ci ñi liggéeyal yonent bi. Mulkul aalil baaqil xadim jaalani asnal xadim liman lahu fadlu yadu wa saanani fi xidami. Kooku it moo wax ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usnil xayr. Làmboo naa dund goo xam ne kenn du ko gis ci kenn ku dul man. Mujizatan baanat li usnil xayr, miracle la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku it mooy ka waxoon abghaytani mujizatan lil muntaqa wa man lam yuwaafiq ni laaqa ma taqa. Yàlla dama fee desal may kawteef ci yonent bi, ku dëppoowul ak man loo ragal rek la ngay dajal. Kooku moo waxit ne fuxtu siwaaya bi xitaabil booqi, kawee naa ku dul man. Kooku it moo wax xuyuru rabbi ilaya sulibat wali bila taxarurin xat jusibat. Xéewali Yàlla yi bijji nañ ko jëm si ci man bila taxarurin, ci ak waru néew ca lool. Kooku it moo wax ne inna alladi min al ilahi xustu Gaaba anil kawni wa fiihi fustu. Li ma làmboo ci Yàlla, gaaba anil kawn, lam fàddu na ci bindeef yi. Kooka it mooy ka wax ne li ma Yàlla jox wommatal ma ko mu ñëw ci man, kenn mësu ko am. Moo wax it ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya al xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Ku jortu ne fi ma jaar ba am garatu Xaadim Rasul, ku jortu ne mën nga faa jaar, nafaytu zannahu, boo ko jortee dajji naa sa njort sànn bi anniyal xadim, ci wane ne man may Xadim Rasul, te bi ma wanaa bihi kullu xadim, fa ma ca xuus ba jàllit ñëpp ca lot, ñëpp ca lot ngir doon ko, foofa laa ja jaar man Xadim Rasul. Kooku it moo waxal boppam ci li ko Yàlla jox, wax ne tawaytu tariqa al qawm waqta imtidaihi wali qad qadal xaajaati bi rawdi wal basi. Yàlla daf ma taxañal yoonu gaa yu baax bi rawdi nag wal basi, wommatal ma ko, tàggatal ma ko, lalal ma ko ba mu amul benn sikkuus wala benn jafe-jafe boo xam ne am na ci ba ma jógee jëm ci sama borom. Kooku it mooy ka waxal boppam ne sama lépp jox naa ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga ruux, jëmm, doom, wayjur, Sëñ Tuubaa nee na lépp addi Rasulullah la ko dox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam.
Allahu akbar.
Nee na na bir ne sama bopp Rasulullah laa ko jox.
Sallallahu alayhi wa
Sama ruu moom laa ko jox. Samay doom moom laa ko jox. Sama jëmm moom laa ko jox. Jox naa ko samay wayjur. Moo egg ci dayo cafka gi nit war a am ci bëgg. Mu ne amatul sama xol. Du doom, du alal, duy dëkk, duy taalibe. Xol bi effacé wu na ba set wicc, genn cofee la ci nekk muy Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mahat mahabati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskan li sanada. Kooka mooy kii waxal boppam ne.
Radiyallahu anhu.
Kooka moo waxal boppam ne sama borom may na ma xam-xami xëy bu yi. Xam nga sëriñ bi, boo gisee suñu borom wuutale ko, xam nga mbindeef la. Kaabu ibnu Busayri, Kaabu dafay tagg yonent Muhammadul Busayri, day tagg yonent ba yàgg mu ne yonent bi de mbindeef la waaye melul ni mbindeef yi.
Basarun laa kal basar.
Laakal bashari. Sëñ Tuubaa nit la waaye melul ni nit ñi. Lu tax? Doomu aadama ni ko suñ borom bindee, yuuram mën naa am 5 milliard ci ay sega. Bu doon ci téléphone la. Ay sega 5 milliards. Capacité bi ko ci Yàlla may mën naa am 14% la ko ci bàyyil, ubbil ko ko. 14% yooyu bu ko yóbbu woon 20%, bu xoroon ni dox ci Madina da koy dégg bu nekkee Sénégal. Mu jox ko 14%. Kon fi niveau capacité sigaam yam mooy ci nayo ba foofu la yam. Sëñ Tuubaa nag suñ borom jox ko 100%.
Radiyallahu.
Moo tax mu ne yaquudu ulumul xaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. Te léegi nit mën na yor oto, nga yor oto, mu yor téléphone, nga yor téléphone, ngeen wuute ay sega, ki nekk full option.
Dëgg la.
Yéen a bokk cadran mais bokkoo leen. Bu dee nit it, bu doonoon nit comme nit ñi, ñu teg ko luñ teg nit mu ñàkk bakkanam. La Yàlla mooñ ca biiram la keneen amul. Comprendre nga li ma bëgg a
Baax a baax, dégg naa la.
Ci comme nit ki, comme ci àdduna rek ngay misaale. Kii am loolu moo tax mu waxal boppam ne jaar naa ci melokaan yoo xam ne du ma am lenn lu may bëgg ku dul bëgg alayhi salaatu salaam.
Sallallahu.
Waaye yeewu naa ci ak doxiinu mat sëkk ba lu waay di bëgg Yàlla borom bi jox ma loola. Mu dund ci àdduna 75 at, mësta tii, mësta faat waxtu, mësta juyee borom, mësta tooñ mbindeef, mësta tooñ Yàlla. Xolam, waaw, son xolam, xol. Xam nga nit dana bañ a sol dàll dem fu ñuy tere, mais xol bi mën naa jàdd. Sëñ bi nag dana wasixtu bi rabbil arshi abdan lahu bihi wa ma sala qalbi bi rida sa taqayudi. Sama xol benn fraction seconde mosu koo tekki ko ci lu ngërëmul Yàlla.
Allahu akbar.
Kon te loolu lépp moo koy waxal boppam. Mu waxal boppam it ne sama lépp day màggal léppi Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yubajjilu kulli kullakal yawmi ma gaddi wa inshaa rabbi la urada dawali. Koo xam ne waxtu wu nekk sa xalimaa ngay daw ngir di ko tagg, waaye bu ma jógee di ko tagg wala ma di ko defal nangam liggéey àndaar yi ngay natte yépp matale ko. Sëñ Tuubaa boo ko nattee ci sharia da koo matal, nga natt ko ci xaqiqa mu matal ko.
Radiyallahu.
Te mënoo am xaqiqa te amoo sharia.
Déedéet.
Sharia mooy meew, ndax gi ngay am mooy xaqiqa. Ku amul soow mu baax, amoo meew mu baax, doo am dax bu baax. Sharia mooy jur xaqiqa.
Est-ce que
Moo tax ki bëgg ne charia yi kese rek am na sàkket bu amul xer bu ko téye.
Waaw.
Xer bii téye sàkket yi nag mooy xaqiiqa. Moo ne ab xer dana taxaw taw sàkket du fa ne, waaye sàkket du taxaw te amutu xer amul.
Amul.
Kon ku am soow mu wér mu baax moo mën a am xaqiiqa ju wér. Moom ba mu ñëwee nag dafa wax ne ujaddidu tawxiida wal furuu'a, damay jeesal tawxiid, damay yeesal sharia, damay yeesal xaqiiqa. Nekk mu jaddid di mu xaafis boo xam ne tëjjiit na lépp. Tëjjiit gi mu doon tëjjiit moo tax mu mën a taxawal yoonu suufiya. Xam nga bu ñëwee aw yoon, daxwa islaahiya bi mu def moom sëriñ bi dafay tàbb ci tajdiid bi muy def. Sëñ Tuubaa susul li fi yonent bi indi
sallallahu alayhi wa sallam,
moom la yeesal. Xam nga da ngay dégg ko ne nangam newul ci diine, loolu njuumte la. Ku am capacité daj lépp diine amut. Toolub lislaam yii yonent dañooy ñëw, yonent bi dafa ñëw jóge fi, ay saxaabam ñëw fi, taabi'in yi ñëw, taabi'in yi ñëw, mu jaddidu ni ñëw. Kenn ku nekk mission bi ñu la jox. Tey bu doon bâtiment la, kii dañu ko wax plafonné bi ngay defar, kii ñu ne ko électrique bi ngay defar, kii ñu ne ko nangam. Kon wàllu électrique bi mu nekk mën na umpale ci carrelage bi nangam. Ki ne ci carrelage bi mën na umpale ci plombier bi nangam. Sëñ Tuubaa nag bi muy ñëw, suñu borom da ne ko ñii ma joxoon bagage yépp dama ko dajale yow. Boo demee jëmmi lislaam laa la dénk nga yeesal ko yow. Moo tax bi muy ñëw xam-xamu wëlli, xam-xamu yonent yi, xam-xami borom xam-xam yi da ko bool ci mayam. Ilay yaqaada llaahu ilma al awliya kal anbiya wa rusulihi fi nayliya.
Est-ce que
Ndax ginnaaw nee na la woon fee yaqudu ulumul xaybi rabbi muallimi. Xam-xam yi nëbbu yàllaa koy woo ma tàbb ko sama xol. Rabbi yàlla sama borom, muallimi bi may jàngal. Mu jaar ci yoonu doxin wu tax bi mu daataan woote doo ko mën a jam ci ne moom kat déggul diini. Ndax bii bi mu feeñee rek bii almiya la. Tàmbalee ko ci maam Maaram, maam Bala Aïcha, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Tàmbalee ko ci maam Asta Waalo, soxna Jaaratullaahi, maam Mariam Bousso ba ci moom. Li ko meññ ñëpp ñooñ alxuraan la, ñu ko meññ ñëpp ñooñ xam-xam la, rawoon ci réew mi. Baayam yoroon na université bi gën a rëy ci réew mi. Ba borom xam-xam yëpp nungul ko loolu. Hada la Ahmada Bamba kaana waliduhu bahrul ulumi namiril ma'i mawruda. Sëñ Mamar Kan Dinguiraye ma ko waxoon te jihaadal na Cheikh Omar Fouti Atta. Loolu kon wane na ne bu taxawalee dara rek ki ko taxawal kum doon. Mooy xam-xamu sharia bi ko mi mu war a peeg, daf ko peeg xam-xamu xaqiiqa, mazahib yëpp mu peeg ko ba noppi. Masaayix yi ñi nga xam ne ñoo juute ak turuxu suufiya yi. Ndax sëñ bi dafa am lu ñuy tuddee acceptation. Sëñ bi dafa nungul ku yàlla baaxal sa mbir mu nungu. Defe naa boo demee ci fi ay mbindam dañ ci fekk mu tudd Cheikh Abdou Khadir Jilani, tudd Cheikh Ahmad Tidiane, tudd Cheikh Ali. Bu dee tudd fiq da ngay tudd imaamul Awfi, bu dee tudd tasawuf mu tudd imaamul Junaydi wala imaamul Ghazali. Lu waay baax la da koy nungu, tuddal la ko, saxal ko, rafetal ko, jëf ca. Mooy tax nga fekk ko ci biir ay muallafaatam wala ay kitaabatam. Loolu moo tax bi mu jotee ndigalul woote it ci yitte jiñ ko wooteloo, fekk na fi mu war a jaar fépp jaar na fi, ndax feeñ na jamono ba am fanweeri at wala fanweeri at yu manqué tuuti door a taxawal yoonu murid.
Maanaam li sos yoonu murid.
Li yoon nga xam ne taxaw fu mu war a jaar rek jaar na fa.
Jaar na fa.
Ci xam-xam, ci ne ci keppaari way juróom, ci tarbiyewu, ci gëstu borom xam-xam yi, gaa yu baax yi ba peeg doon wiraasatul uzma fi xaqiqatul muhammadiya, doon al wilayatul kubra, ñu bujjil ko mbooti xam-xam yi alquran yépp mu daje ci moom.
Mais bi muy sos yoonu murid boobu mi ngi ci daara yi way juram Cheikh Momar Anta Sali wala moom ber na daaraam?
Booba way juram génn àdduna.
Ah, bi muy sos yoon wi.
Xam nga way juram mi ngi génn àdduna sësin di 1300 la génn àdduna. Yoonu murid sëñ bi taxawal ko ci asës di 1301. Way juram génn na àdduna ba am at ak i weer mu door a taxawal yoonu murid. Ndax sëñ Bachiru nee na ci Minanul Baaxil Xadiim, sëriñ bi diiru fanweeri at du taxaw du taxawal, dafa nekk ci ron way juróom rek, ne ci ron keppaaru sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam. Nga xam ne daara ji moo ko yoroon di jàngale. Bari na mag ñoo xam ne woote bi la tax mu fekk leen fa mooy dañu doon dabu si sëñ Mbàkke Mor ci xam-xam, ñee tàmbalee Pataar ba nit ñëwee tey Mbàkke Kajoor gi nga xam ne fi la yoonu murid sosoo. Bi way juróom génnee àdduna nag mu indi ko déqale, ñu denc ko tam defe foon ci discours am boobu nga xam ne ba léegi adduna day wone position bi Cheikh Amadou Bamba am. Booba fanweeri atam bu matee ci la yem, ndax bu dee charaa di 1270 ba sasin fanweeri at lay doon. Fanweeri atam yooyu keroog bi way juróom génnee àdduna bañ yóbbu ko deqale ba denc ko ba noppi, Proposition yi bàyyi ko ci kilifa ya fa nekkoon. Mooy bañ nee ko sa way jur kat génn àdduna, am na ñu daan jëf leen ci ñooñ àdduna. Nan dem nga jaali ko. La jëkk a wone taxawaayam mooy lan? Wone ne du jëm ci benn buur bu àdduna. Du jëm ci benn buur bu àdduna. Ñii jàppe ko safiix, wax ne xel mi matul. Ndax bii pouvoir ji daraja kun ko jox nunguloo ko, sam xel moo matul. Ñii jàppe ko xam naa daal dafa xamul li ci nekk ci ay intérêt.
Pour jaxasoog pouvoir bi.
Waaye bu fa demoon dana ci fekk dara. Ñaari kuréel yu ci nekk, sëñ bi moo ko nettali. Mu jël xalima wax ne qaalu li yarkan li abwaabi salatin taxus jawaisa tuxni kulla ma xayni. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya xayra al ilmi wal diin. Ñi ngi naan ma jàngal jëm ci wuur yi, boo demee kat taxus jawaisa tuxni kulla ma xayni.
Xaalul yarkan.
Waaw, jàngal, nee naan ma jàngal jëm ci buur yi. Luy tax mooy taxus jawaisa tuxni kulla ma xiin, da nga ci am ay payoor yoo xam ne bu ñëwee dana la jariñ, soutenir la. Fa qultu, ma ne leen xasbi rabbi, Sama borom doy na ma.
Allahu akbar.
Waaye waktafaytu bihi, doyloo naa ko. Walastu raadiya xayral ilmi diin, aw ma lu may gërëm lu may ñaar muy diine ak xam-xam. Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini.
Allahu akbar.
Du ma ragal baa may yaakaar ku dul Yàlla. Ndax Yàlla moomu bu ma nekkee ci njàqare, yunjini, moo ma ciy muccal, moo ma ci xet li. Xamal leen nit na leen bëgg poñe xiit ak wërsëg akum koom nu ma yóbboo ci ëtti buur yi nga xam ne ëtti seytaane lañ. Fa kayfa yab'athun yuhibbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin. Daal ne leen bu fekkee won ngi ginnaaw ayib la nag, in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Ci koo xam ne booba bu dee koppar jëkkoo goo ci zahir, booba taxawala goo mbirum sayir, nga ne bu fekkee ne ñàkk a dem googu ko ayib la, ayib jooju man gàccaloo ma ci ñàkk gi ma ñàkk a dem fa ñoom.
Ci zahir mi ngi toll ay 30 ans yooyu.
30 ans. Ni ko jàppee ne safiix la, xel mi dafa doy, dafa doye di mooy mu tontu leen xaalu safihun li sarfi anhumu basari. Nee na ñàkk a gis yi bokk ak ñoom gisin wi bi ma gis jàpp Jàppe ma ko dese.
ñu jàppee ma ko dese.
Xaalu safihun li kaw nii lam axab ahada wa ma rajawtu siwa rahmani si qadri. Xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safin wa fi kadar ana fu awilu afwali liman ajazu an xaali anfusihim ajsal masakin. In kuntu sa xasanin aw kuntu sa watarin daawtu sal ayna qabla ra'i wa siin. Nee ngeen dama am sama xel ma tut, ngeen ñàkk a ragal ku dul Yàlla, ku dul Yàlla ragaluma la, yaakaaroon ku dul Yàlla. Bu mbir nëxee, bu mbir neexee, bu mbir teexee, Yàlla rek laa yegg. Waaw, ki lott ci mbirum boppam, nga xam ne bu ne ko sa morom mu buur a ngi lay songu suba, muy wuti dak di wuti gànnaay, wut ko ko aar, wut lu muy sangoo, lott ni miskin lotte ci boppam, nan lay jële sama mbir di koy wékk? Bu ma jàqee baa ma tiit, borom aras lay woo, borom bi subhanahu wa taala. Position bi la sëriñ bi amee.
Radiyallahu anhu.
Bi way juróom génnee àdduna, ginnaaw bi la ñëw nag Mbàkke Kajoor ab diir, mu wëraat réew mi, dem ci béréb yi mu demaat, dellu siwaat nag door a jot ndigal lu bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaatu.
Ca daara ja la dellu si wala?
Dellu siwaat ci daara ji, dafa dellu siwaat yor daara ji, yoraat na daara ji at ak nangam, door a jot ndigal nag. Ndax bi muy génnaat dem gànnaar ak wëram yooyu mu doon wër, bàyyi fi ci daara ji ñu koy taxaw. Bi mu dellusee nag ba ci koor, weeru koor, ci la yoonu murit taxaw.
Ah, yoonu murit ci weeru koor.
Weeru koor la taxaw. Ci 27 fan. Li ci ëpp moom la ñu wax muy laylatul xadr, comme nii muy waree doone laylatul xadr nii.
Di alxames.
Di alxames, noonu la tombee loolu. Booba daara ji riir mi bari na, xam-xam bi bari na. Léegi la nit ñëw tari alxuraan, mu ne doomi soxna ju tari téere bi Yàlla woon ko ginnaaw njàmbaar la, waaye cay fexe bu xalim ak Yàlla gi di kii kii ji nga dégg, nga dégg nga dégg kii kii ji.
Allahu akbar.
Ñu ne loolu koy may mun a jaayante. Xanaa xamu ahlul madahib mën nañoo wane yoonu xadara ba aqtaab yi fa yóbboo.
Waaw, ñoo fa yóbbu gaa yi de. Sa ta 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 ta.
Ahlul madahib mën nañoo wane yoon wa, waaye xadara ba gaa yaa Sëriñ Tuubaa nee na xadara ba ka ko jiite mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
waaye
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na si Ahmad al Tijaani ma nga fa, si Abdul Xaadir Jaylaani. Nee na gaa yaa ngi ahlul madahib ñaa nga fa. Xadara ba nag ahlul mazahib lu ñu yóbbu, aqtaab yi yóbboo. Daan na xadara ba ak ku ne ak buntu ba la suñu borom di awale. Daan na man ca xadara ba sama borom awale na ma ci buntu bu kenn mës sa jaar, ma ma fa jaaree kenn du fa jaar, te ku ma neex jaarale ci fu ma neex. Moo waral ñu socc moom bari wuuti na doxin tam ne bokk fu ñu jëm, ñim tàggat dana feeñ ci biiru tarbiyaam. Moo tax Moo tax mu wuute.
Maanaam seex yi daal. Kenn ku ne ak fi mu la jaarale.
ak asalib Yoon yim la jaarale. Ndax dafa wax ne Damaa jaamu Yàlla ba ci baabul xëy ma fëgg, ñu ne man bil baabi, ma ne Abdullahi. Ñu ne masa turiidu, ma ne adduxuulu. Ñu ne kaccet, ma ne sa mucc seen biir. Fekk fa wali yi wolof ak i naar ak i lakka. Ña di wolof naan kii kum?
Kii kum?
Ña di naar naan man hada? Ña di wolof naan ko dem kuuni. Ne ma bëgg a tontu saa borom ne leen hada huwa xalqullah, kii mooy mbindeefum Yàlla. Te nee naa leen woon wa yaxluqu maa laa taalamuuna.
Oh, Xaadimu Rasuul.
Moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, borom xam-xam bu rëy bi, wax ne Xadra ba kay def discours ba daama xatibu rijal la fi xadrati liqa fa lam yakun xaailun samma xaaimun bada baynahum shamsan wa hum kawaakibu wa nuuru nujumi layli bi shamsi haafil.
radiyallahu.
Moo tax sëñ Pape kumpule sëñ bi doo walli.
Ku ko umpale.
Waaw, ku waxtaan ak sa sëriñ mu accordé sëñ bi la nungul ne walli nga am. Sëñ Tuubaa ku ko contre doo walli.
Radiyallahu taala.
Man ngaa doon mbub mu rëy, man ngaa doon boroomu xam-xam, man ngaa doonu ka nga doon. Ndax xam nga li problème bi, ëpp xaalis seen dëkk daa taxut ëpp xaalis ci réew mi.
Déedéet.
Mais dëgg la.
Yaa ngi dégg, man nga ko ëppale ci commune bi.
Commune bi.
Ëppale woo ko ci département bi, ëppale woo ko ci région bi, ëppale woo ko ci réew Te moom moo fépp sa amu xaalis nga xam.
te kat moom moo kër yëpp de.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaye wax nga dëgg.
Waaw, loolu moo tax sëñ bi li ko suñ borom jagleel ci loolu, mu mën a am doxin wu rëy woowu ci digganteem ak boromam, dox fétal wuti ca, jaar ci lu ko baax yor ba am li mu am. Looloo tax bi muy taxawal, mu taxawal yoon woo xam ne ban yoon la, mooy tariqa suufiya haadiya ilallah asasa ala al iman wal islam wal ihsan.
Mooy fondement bi.
Fondement bi ci ay mabadi, ay usus, ay principe yu leer la ko sëñ Tuubaa teg. Moo tax boo déggee ko ne yoonu murit nangam, loo umpale xamuloo ko.
Xamu ko.
Xamuloo ko. Ki laltaay lii wan ginnaaw adduna, wan ginnaaw ñuñ adduna, dëgmal Yàlla boroomam ci wéet. Bu xëyee nag mbooloo ñëw topp ko, mu jot ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Wax naa la ko Ndax shafahani la wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawli rabbi
Sallallahu alayhi wa sallam.
alayhi wa sallam.
Asxaabaka bil himma wala turabihim bi dars faqad ayanaka la mujaddidan li hada al jil. Yow la Yàlla tànn def la mujaddid bi war a yeesal diineem, wooteel ci yitte ju kawe, himmatul ulya. Mu xëy dajale mag ñi, daan na ku ñëwoon di ànd ak noonu ngeen njàngum kese, njàngum kese képp.
Waaw.
Demal seeti ku la jàngal.
Loolu ci daara yi.
Daara Sëñ Mbàkke Moor ji mu wutu woon la.
juróom. Boobu si.
Waaye juróom génn àdduna.
génn Àddina, waaw kay.
Mu yor daara ji léegi di indi yoonu tërbiye nag. Xam nga loolu lan lay tegtale?
Déedéet.
Li ngeen di jàng, kaay leen jëfe ko.
Ah.
Xam nga njàngum kese, sëñ Pape, moomul solo.
Déedéet, déedéet.
Ki lay jàngal code mën naa bañ am wata, ki la diseel plan mën naa bañ a tabax kër. Ñaata maçon ñoo tabax R+ nangam yor ñaari pant? Njàngum kese daa am njariñ. Moo tax bu la nit di napp ci xam-xam yi, dee ko seetaan lu mu jëf yi xew ci dëkk bi. Yàlla Yàlla alkitaaba sunna kese. Mën ngaa xam yoonu Ndakaaru ba noppi te demoo Dakar.
Dañuy nappaate rek, wallaay, nappante rek.
Mën ngaa xam yoonu Dakar te demoo Dakar.
Dëgg la.
Sëñ bi nag danaa nikk sa loxo yóbbu la Dakar. Mooy ku namm Yàlla kaa ñu dem.
Wallaay.
Oh.
Wa man araada maa araad naa fal yasil bi sayrina, fu ma teg tegal rek ma yóbbu la.
Est-ce que
Est-ce que.
Moo tax tërbiya wuute ak njàngale. Ki la jàngal xam-xam mën na laa tëralal risaala, mën na laa tëralal benn téere, waaye mënu laa tee mooy.
Dëgg la.
Boo ñibbee sa kër def ki la tërbiya nag, bu la tarqiyaa tërbiya la, tasfiya la, yaay bàyyi mooy.
Wallaahi.
Allahu akbar.
Est-ce que.
Moo tax ab usaas sayxu taalim la, bokkut ak sayxu tarbiya ak sayxu tarxiya.
Tarxiya du benn.
Usaas su kese di su jébbalu, Paap.
Déedéet.
Déedéet.
Ab usaas nii rek di su jébbalu di.
Déedéet.
Mën ngaa wane yoon waaye mënoo yóbboo. Sayxu tarbiya nag mooy xam ruux, xam li composé jamonoom, xam li xew, xam lim lamboo, eñaan géeg, bëgg adduna géeg, tayel géeg, bëgg lekk géeg, mu xam aada daaxili yooyu yan tawat la, lu koy mën a saafara, nu mu ko war a dund. Loolu sayxu tarbiya ko man. Mi nga ko raxasee ba noppi, sayxu tarxiya ko man.
Maanaam seexu tarbiya moo mën a def tazkiyatul axlaaqiya wa ruuxiya.
Waaw Moo ko man raggar ba nga set. Moo tax nga fekkoon Ba yéege la.
Yéege la.
Moo tax nga mënoon fekk ku tilim, ni ko Cheikh Ibrahima ji waxee: fa kam zalimin wal wasra anqada zahrahu fa lamma ataaka saara abdan bila wasar, fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutia Allahi fi l amri wan nahy.
Est-ce que.
Mooy waral nga fekk ceddo boo xam ne danaan lekk mooy Yàlla, nga def ko mu suufi yu boo xam ne day fanaan ci jàkk ji dina fi la. Fekk ko daan ami dak, fekk kuy ñëw ci dëkk na lu waaye yor na ma ko jox, mu ñëw nga tarbiye ko, tarixi ko ba mus Yàlla.
Est-ce que.
Loolu ab ustaas mënu.
Te mosu Yàlla nag dafa neex.
Moo tax kun dëwee ci tarixa ba yóbbu la feneen, foo koy waxee xamoo ko. Jëru ko di.
Déedéet.
Pari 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 te demoo fenn. GPS sax mën naa war a yoon.
Dëgg la de.
Waaye mënta yóbboo de. GPS bi mën na la calcul à gauche, calcul à droite, nangam nangam, quelque nangam, loolu rek la man. Waaye mënu la yóbbu.
Déedéet.
Wata bay dem.
Ah, maa ngi lay door a dégg nag. Sa tët tët tët, fii nga jëm nangami kilomètre.
Waaw, loolu rek la man de.
Nangami waxtoo koy daw.
Waaw, waaye boo taxawee mu taxaw.
Waaye boo taxawee.
Lii li mu dugg muy dem moo koy mën a yóbbu. Kon xam na fi mu jëm waaye mënta dem.
Oh.
Moo tax kon rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat, wala turabbihim bi dars. Mu toxoo ci xaalu tadris jëm ci xaalu tarqiya. Xëy nag ajjumaam jooju di 27 fan.
Est-ce que
Ci weeru koor.
Ci weeru koor, ne képp koo xam ne jàng la andi woon, dama seeti beneen sëriñ bu la jàng.
Est-ce que
Ku namm li ma namm nag ñëwal dem. Sëñ bi Lamin Jóob Dagana nee na bi ko sëñ bi waxee, ñii dañoo des, ñii jaaxle, ñii di xalam, ndax mbirum tërbiye la. Te booba mën nañ ko bañ a dégg, mën nañ ko bañ a xam. Mu ne nag koo xam loolu la andi woon, mën ngaa dem seeti keneen ku la jàngal, waaye ki bëgg li ma bëgg nag ne ñu dem. Mooy woote jëm ci suñu borom. Te loolu ndigal la ci am. Ndigal la ci am, du loo xam ne rek da nga naan sëñ Tuuba nangam. Déedéet, ndigal la ci am. Ndigal li mooy lan? Moom moo waxal boppam lii ma lay nettali. Ma wax ne wa min ajaayib ibn Abdillah salla alayhi wa salaamillah baaxin aba ardahu bil awliya ila alxiyamati wa kullu awliya sunnatuhu wa sana an bidaa tafsiru xadimahu bi fasda fasda bi maa tuumar yin waxoon yonent bi alayhi salatu salaam. Moom la suñ borom yonent bi wax sëñ Tuuba na ko fasda.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amarahu salla alayhi la fi l ali wa sahum wala bi an yuallim muridina wa man yaqbalu nusxa minhu nusxa min ahli zaman. Nga jàngal murid yar leen ak képp ko nangu ci ñooñ jamono.
Ci ñun jamono.
Moo tax bi mu ñëwee li mu woote mooy ko namm Yàlla. Muy al tariqa suufiya boo xam ne sunniya suufiya jaamia. Yoon woo xam ne ci sunna la ko teg, yoon woo xam ne yoonu tasawuf la. Waaye ban tasawuf la? A tasawufu sunni. Tasawufu sunni yi, boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy jikko ju baax mooy diine ju baax, diine ju baax mooy jikko ju baax. Ñu tegtaloo la ci benn aaya suñu borom di wax ne inna Allaha ma lazina taxaw wa lazina humul muhsinun, ma lazina taxaw Allah wa lazina yuhsinuna ila naas.
Méngoog aaya bi.
Méngoog aaya bi. Loolu mooy ibaada muamala, fexe ba jëflante bi rafet sa digganteeg sa borom, waaye jaamu gi rafet sa diggante sa borom, waaye sa digganteeg nit ñi jëflante bi mën a rafet. Loolu kon bu fekkee mooy tasawuf al ihsaan al muridiya, manzilaam mooy manzila al ihsaan fi l islam, te mënuñu ci caa yegg bi dooni tarbiya. Moo tax bi sëñ bi ñëwee rek indi yoonu tarbiya, tarbiya goo xam ne wuutewul ak tarbiya gi yonent bi alayhi salaam doon.
Sallallahu
Sallallahu alayhi
Lu tax? Mooy bi mu taxawalee yoon wi, lim njëkk a wax mag ñi mooy saxaaba yi ñooy seen baay ci diine.
Radiyallahu
Ñooy seen baay.
Mooy seen baay ci diine. Sëñ Modou Lamine Diop da nga neen dane saxaaba yi ñooy seen baay ci diine.
Est-ce que
Daj nañ lu gën a metti, génne nañ leen seen i kër, nangu lañ seen i alal, ñu muñ ba seenu tagg na fàng ci alxuraan.
Dëgg la.
Sëñ Modou Lamine neen bu ko sax da ciy teg ne lil fuqara muhajirin alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika hum sadiqun. Génne nañ leen, sonal nañ leen, lu ne daj nañ ko, ñu sax ca leen Yàlla digal. Woote googu mu woote woon ci Mbàkke Kajoor nag dafa indi yëngu.
Dafa indi yëngu.
Waaw, ndax sëñ Moussa Ka dane ngirum tërbiya ngi xew saw jant yaa ko def, pajog aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Tuuba. Ku ci bañ a ànd ak Bamba xam naa da koo xamul.
Radiyallahu anhu.
Ndax gumba gis tu réeru jant yéem naa Sëriñ Tuuba.
Est-ce que
Kamaalu rasulullahi mooy mat gu duutu sew.
Sallallahu alayhi
Matuk sayyidul kawnayni lan jox Sëriñ Tuuba gi ñoon naa ne yaay wutaatu njol màkk ci defar.
Sallallahu alayhi.
Koy sikki sàkkaay réere jagle Sëriñ Tuuba.
Est-ce que
Ñëwul topp ma.
Allahu akbar.
Ci ay kaan ak i fóore ak i ceddo yu xamul, nga ne ko namm Yàlla ñëwoon dem.
Est-ce que
Moo tax sëñ Lamin nee na bañ fa desee ñenn ñiy xalam ba mujj fa zahabal juloo baqeel xul, ñu ëpp naa noonu de xamuñu lool.
Daal di ñibbiwaat.
Noo ngi dem seeti jeneen daara.
Ñi xam li xew toog.
Ñi xam li xew Yàlla xamal leen ñooña toog.
Est-ce que
Mu door leen a sóob nag ci yoonu li mu indi lu mu doon nag, xamal leen lan mooy ak murid. Xaddul iraadi bi xawli saada tarkul muridi ma ali la aada wasul muridi tarkuhu li iraada li wecc man yafalu ma araad. Dayob ak murid ci ni ko boroom xam-xam waxe sang yi mooy bàyyi lépp lu jóg diine, mooy tarku aada. Mu door leen a sóob nag ci yoon woowu mu leen di tàggat, xam lim leen indi lu mu doon ak yan la ko teg.
Macha Allah.
Mooy fexe ba tabax ko ci iman, islam, ihsan. Ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islam bil fiq wal ihsaanu bi tasawuf. Ma nga ca tontoom yam doon tontu gouverneur général. Waaye mu gungee ko al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi, al axlaaqu zakiya.
Allahu akbar.
Xam-xam bu am njariñ. Du bépp xam-xama am njariñ.
Déedéet.
Du bépp borom xam-xama ne ci jub. Ndax fa fil ulumi maa yuqassil qalba wa yujibul kibr wa yunsi rabba.
Dëgg la.
Am na xam-xam yuy wool xol, di war a ré, di fàttali nit Yàlla. Xam-xam boobu mu ko laltaayoo muy ilmu naafi, nit ki mën koo xam, mu xam la xam xam-xamu tawxiid bi war a jëkk ci murid bi, xam ni mu war a xamee aqaayidu sunniyaam, xam ni mu war a mën a xamee yëppam yi mu war a yóbbaloo ci furuudu aynam, lu ne mu xam ko. Mu digle ko ba noppi ne warlul naa leen téere yi nag.
Warlul naa leen téere yi.
Téere.
Est-ce que
Xam nga bu ne woon na ngeen jiital xam-xam bu leen di xamal seen pas-pas yi diine ba noppi seetaan. Waaye bu dee téere bi loo war a jàng dala ko jàngal, bindal la tasawudu sixaar, tasawudu subaan, mu layin, jawharu nafis, masalikul jinaan, maxaaliqu niiraan, lu ci nekk loo war a jëf mu bindal la ko.
Est-ce que
Ne warlul naa leen téere yi, waaye digal naa mépp mu kàllaf nag mu aju ci man nga xam sa faratay jëm, xam sa pas-pas yi diine.
Macha Allah.
Ba noppi ne warlul naa leen téere yi. Kon du yoonu taasuf aw taxabut du tatone, yoonu xam-xam la.
Dëgg la.
Ilmu naafi boobu, xam-xam bu am njariñ bi, Sëñ Tuubaa nee na xam-xam du bari looy solo. Lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalim wala usna funun. Léegi xamal lu ne, jàngal matière bu ne, boo ragalul Yàlla doo borom xam-xam.
Boo ragalul Yàlla doo borom xam-xam.
Ittaqullah wa yuallimukum. Kon xam-xam bi am njariñ, ragal Yàlla ci lay balle woo ba mën a ñëw ci nit.
Est-ce que
Amalu saalih ibaada ak muamala la, mooy jëf ju baax ci jëf jaamu Yàlla ak la ca war. Waaye ci biir jëflante bi nit daf ciy bokk, ca la xidma di bokk. Te xidma mooy jëf ju yaatu joo xam ne Yàlla tax nga di ko def. Ca la talabul xalaal di bokk. Kasbul xalaal yi mooy faggu lu lew, day bokk ci jëf, ndax dafa bokk ci liggéey wala dafa bokk ci jaamu Yàlla. Faw ngay dunde lu lew, ndax sëñ bi nee na mënta ànd ak jaamu Yàlla gu wér boole ko di lekk Lu xaram.
Dunde lu lew. Di lekk lu xaram.
Xam-xam boobu ak jaamu Yàlla googu ay teggin la ci topp. Mu ne teggin, nit ki mënta egg ci Yàlla lu dul ay teggin, ndax yoon wi gën a gaaw ci yeggaleb jaam ci boromam mooy teggin yu gërëm. Te yoon yi jëm ci Yàlla toll ni ruuxi bindee fi, waaye teggin mooy li ci gën a gaaw. Mu ne ci la jaam bi yegge ci Yàlla, ci lay amee ngërëmul boromam, ci lay sori sawara, ci lay tabbi àjjana.
Est-ce que
Xayru ma bi hisdaanal fata.
Laa ilaaha illallah.
Nee na lu waay di waajale di ko gànjaroo, teggin yooyu moo gën. Loolu nag mooy gunge, mooy indi axlaaq zakiya yooyu, mooy tax jikko ju rafet. Kon ñeent yi dafa peeg li mu doon woote moom Serigne Touba, fi mu ko teg muy jëmmi li ñu tuddee yoonu murid.
Léegi nag yoon wi sosu na.
Ci la ko taxawal.
Macha Allah.
27 fan.
Bisam ba mu jëkkee woote nag, ñett jëkk a jébbalu.
Ñett njëkk a
Ñett jëkk a jébbalu.
Kan ak kan ak kan?
Keroog ajjumaam joojee ba mu waxee ba noppi, sëñ Adama Gueye.
Sëñ Adama Gueye.
Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye.
Tey sëñ Adama
Cheikh Ibrahima Cheikh Massamba Diop
Cheikh Massamba Diop Sam.
Est-ce que
Sëñ Adama Gueye.
Sëñ Adama Gueye.
Moo njëkk a jébbalu.
Waaw, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye.
Cheikh Ibra Sarr Diagne.
Cheikh Massamba Diop Sam.
Cheikh Massamba Diop Sam.
Waaw, noonu la demee.
Est-ce que
Ñoo njëkk a dugg.
Noonu loolu ni nga koy xamee mooy mbindum sëñ Tuubaa ngi nii.
Radiyallahu taala anhu.
Min Ahmad bin Muhammad bun Habibillah ila awwal man amana bii wa taabaani min al muridina Adama Gueye. Loolu ko doon bind, ki jëkk a gëm, jëkk maa topp ci murid yi, Adama Gueye.
Wa taabaani min al muridina.
Min al muridina.
Cheikh Adama Gueye.
Cheikh Adama Gueye. Xasida gi mu doon jàng mooy ab dénkam, waaye dénk la boo xam ne ku nekk mën na ko yóbbuloo. Alayka yaa Adama yaa muridi in ka nuur in kunta nuur rabbina turid, ak li mu ko ci dénk lépp, fi mu war a jaar, wakiiloo ci Yàlla nangam. Cheikh Massamba Diop Sam.
Mooy troisième position.
Cheikh Ibra Sarr Njaañ moo ci topp. Cheikh Ibra Sarr Njaañ.
Mooy moo ci topp.
Moo ci topp. Moom jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wal muna daaray Waaye gis nga bi sëñ bi ku muy àndal bu lay dénk, Bu la ñaanalee seetal bu lay dénk fa dum ala siddiqi wal ixlaas mujtahida fi sirri wal jahri kay tan mu mazaayaak.
daa rek ne awlaaka.
Na nga sax ci dëggal, sax ci sellal, ngir kay tan mu mazaayaak, ngir may yii la Yàlla may yokk. Nga xam liy sàmm may yooyu mooy ak dëggal ak sellal. Te moom jëkk sëñ bi woote amante na ak sëñ bi, ndax paataar ànd na ak maam Thierno ak sëñ bi. Booba sëñ bi dafa am naar bu ko bindal ñetti téere ku ñuy wax Assane Chérif. Sëñ bi waralul ko lu mu ko war a jox ñetti dërëm. Ñetti dërëm yooyu sëñ bi toog na am at jàpp ni nga xam ne moo bind kaamilu boppam, di wër Kajoor ak Bawol ànd ak maam Thierno di ko jaay ngir bëgg ko jënd kaamil boobu. Tey jii defe naa bu toogee ba ay sëtam di joxe ay milliards, ay taalibeem di joxe ay millions, ñetti dërëmam yooyu bi di jafay na ba Wecc na ko tey.
Lay wecc na ay milliards.
Te da doon wër booba réew mi. Sëñ Massamba Diop mii la àndaloon. Sëñ Massamba Diop Sam, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, sëñ Ndam Abdourahmane Lo, sëñ Ndam mi nga xam ne sëñ bi nee na fu mu teg tànkam, ku fa teg tànk sa tànk sa borom jéggal la. Nga xam ne njaboot Waaw, nga xam ne njaboot gépp moo leen jàngal.
ci daara ji la ne woon.
Nga xam ne woote bii bi muy am ajjuma jooju fekk na boobu sëñ Ndaam dafa génnoon. Nga xam ne boobu yaakaar naa ma ngi ci kër sëñ Modou Astou Jaxate wala jaar na fa boog, ndax mbaakool la woon, ñëw jaayante. Sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Mbakke Bousso, sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jëm mooy sëñ Ahmadou Fadiama Ñang, mag ñi tàmbali jaayante.
Daaru Asan Njaay, Mais sëñ Cheikh, maam Cheikh Issa Diène nag may yu rëy moom fu mu ne woon boobu?
Maam Cheikh booba yoon wi sëñ Touba taxawal na njëlbeenu woote gi, waaye njëlbeen googu uur bu njëkk boobu ci njëlbeen gi. Booba maam Cheikh ñëwaguloon.
Ñii ñooy groupe bu mag bi.
Mooy groupe bu njëkk bi.
Ñoo jiitu.
Nga xam ne ñoo jiitu Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne ba 40eeli groupe yi. Yooyu yëpp ci Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall. Teelul ñëw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall ci Mbàkke Kajoor la jaayante. Woote bi dañoo woote rek ñu ñëw. Mag ñi jaaw ñëw.
Mag ñi ñëw.
Nga xam ne tasiiru ilayhi naas sharqan wa maghriba.
Mu tasaaroo.
Fa min raakibin barran wa min raakibin bahra. Min achaami jaatu wufuudu wa makkata wa min taybatin jaau wa jaau ardu misra. Ba mu woote rek yi fii xëttaloo fenn fu nekk, waaye jaay fa. Waaye xam nga li gën a yéeme mooy kuy ñëw, li la tax a ñëw lu muy doon mooy yàllay kese. Sëñ Daaru Asan Njaay mii bi mu ñëwee lu mu wax sëñ Tuubaa dane lillahi qad surtuhu laa gayruhu arabi islaysa siinatu hindin bi xawaajaati. Lenn taxumaa ñëw lu muy ngërëmul Yàlla. Soxlawuma dara, gan laa goog daal li ma bëgguma ko bendeele mooy ngërëmul Yàlla. Sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy moom it gis nga bi mu ñëwee. Mag ñooñu sëñ Ahmadou Fadiama, mag ñi jaayante nag ak sëriñ bi. Jaayante googu nag mu sóob lañ tëg noonu la def muy yokk ba sëñ Mor Njaay Tàggaar, sëñ Mor Diouf Jatti, mag ñooñu ñëpp tàmbali. Nga xam ne uur bu njëkk bii sëñ bi doon indi Daaru Salaam ak Touba.
Waaw.
Mooy uur bii. Ñii ñoo wàcc 90 91 bi sëñ Baara feeñee jamono, uur bu njëkk bii. Bi mu ñëwee Mbakke Daaru Mbakke Bawol am ñu jaayante, bi ñëwee Daaru Salaam am ñu jaayante, ba mu ñëwee Touba am ñu jaayante, ba bi mu nekkee Mbakke Bari sax te demagul ci géej gi am na ñu ko fekk.
Bokkul ak Mbàkke Kajoor.
Bi mu jógee Mbakke Kajoor.
Waaw.
Mbakke Bawol la ñëw.
Waaw.
Bi mu jógee Mbakke Bawol la door a sanc Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Daaru Salaam nag mag ñu bari fa lañ jaayante, sëñ Balla Faye léegi yeneen mag ñu bari Daaru Salaam lañ jaayante. Mu ñëw Touba.
Daaru Salaam la bàyyi la jox Cheikh Anta.
maam Cheikh Anta Door a ñëw nag sanc Touba al Mahrousa. Bi mu sancee Touba nag juróom-ñaari at yooyu it mag ñu bari fi lañ jaayante. Fenn fu ci ne jóg gis nga sëñ biir mbiram dafa nuroog mbirum yonent bi alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga Bilal ibn Rabah, Amar ibn Yasir, gis nga ñooñu bi ñu wootee coono yi ñu jànkonteel.
Dal wallahi.
Fi ne mag ñooñu saxaaba yooyu am nañ mag ñu mel noonu. Sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Mamar Mané Bay, sëñ Babacar Ndiaye Cargaan, ñii biñ ñëwee jox seen bopp sëñ Touba. Teen tañoor dañ leen dajale ci pencum Lambaye ne leen da ngeen di bàyyi sëñ Touba ba ma rendi leen. Te boobu sëñ bi demagul ci géej gi. Sëñ baa ngi Touba. Ban jaayante dañ leen a dajale ci pencum Lambaye teñ tañoor ne leen faw ngeen bàyyi Ahmadu mi ngeen jaayante joon ba ma rey leen.
Allahu akbar.
Nga xam ne dañuy jël suuf takk ko ci saaku, jël ab wurmbal wut encre bu xonq, bu ñu yëkkatee saako bi daaneel ko mu ne dër penc baa ngi fees del fi ñu làqu takkal dama da dam da encre bi, bu ñu génnee wax ne rey nañ diw pour bëgg ñi seen découragé. Sëñ Aliou Diouf Lambaye mii di jarbaatam la jëkk a woo, nga xam ne Aliou Diouf la tuddoon, sëñ bi ko tuddee Ali.
Nga xam ne sëñ bi am na bis boo xam ne day warga na ko yonent bi nee na ma berndeel la. Moom sëñ Aliou Diouf Lambaye.
Moom sëñ Aliou
Sëñ Babacar Ndiaye Cergaan kasaalika noonu. Sëñ Mamar Mané Mbaye nga xam ne sëñ Moussa Ka daf ne keroog sëñ Mamar Mané Mbaye moo ko tontu booba na ko da ngay kàcc folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk.
Ñu bàyyi Ahmadou.
Waaw, maanaam ñu bàyyi folli la yow moo gën a yomb.
Moo gën a yomb.
Mu dem xibaar ko bam mu ne ñaanal leen ko tas naa jal ba. Sëñ bi ne leen taal diine fa bawal nag day mel ni taal ab sëb ci biir géej. Mu ne ko boo ne ko ñaanalee mu jàpp ni ana mu tey demal làmbaay soroor yaa nga jolli, demal mexe soroor yaa nga jolli, demal feneen soroor yaa ana ñu doon woote ca buur démb kenn doxatul. Foo dem tey Juuf ngay dégg, foo dem Njaay ngay dégg.
Te boobu làmbaay
te sëñ Mamar Mané moom dane sëñ Tuubaa àdduna bu ma fi am doom sax far. Kon kooku lu ko taxoon a jóg lii kii ne xam nga bëgguma am dara bu ma fi sa am sax doom ju ma doon. Nga xool tey mag ñooñu jaayante bu dëgër boobu, pas-pas bu rëy boobu nekkoon jaayante ak Serigne Touba. Loolu kon day wone rek ne sëñ bi ci pas-pas bu dëgër leen woo, ci pas-pas bu dëgër la ñu sa ñooñu kat alxelmu daydanuhum wa shukuru aadatuhum. Koo ci gis ñoom lay sa jikko mooy diine ak lislaam. Ñoom ñëpp ay muñaakoon lañ, ay toppkat yàlla.
Wallaahi.
Moo tax Cheikh Ibrahima Diop almashari ba muy wax dane fala tara waxidan minna fa taxsibuhu illa amiran kabiran xalfahu zumar.
Wallaahi.
Sëñ Mbàkke Buso mii ma la wax daan na moom mii bi ñëwee ci moom wal xaws wal miqyaas rabba xulubana wàjji saamana fal kullu safi wa naim. Yar na ñu defar nu ba suñuy xol jakk ba ñëpp jakk, mu boole buur ak baadoola ak doomi soxna ak ñëpp defar. Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne sëñ Pape mbiram dafa yéeme, ndax yoon woo xam ne ka nga ca bokkal wenn way jur góor ak wu jigéen yi ay sëriñam. Moo tax yoonu murit ban personnalité la mooy yoonu murit ki la ci gën a rëy garaat ab taalibe la mën a doon. Sag bi gën a rëy ci yoonu mooy ab taalibe. Maam Mor Jaara bokk ak moom lépp, sëñ bay sëriñam te moo ko mag.
Maam Mor Jaara ko mag.
Bokk ak Ceerno Ibra Faati mooy sëriñam, bokk ak Cheikh Anta mooy sëriñam. Loo xam ne ña nga bokkal ña nga bokkal lépp da nga koo jaay.
sëñ Mandumbe,
Cheikh Mandumbe mbokkum sëñ bi ci lépp dem na ba soppiwu santam.
Cheikh Mandumbe Moom Cheikh Mandumbe
ngir bëgg sant Fofana, ngir bëgg mën a liggéeyal sëñ Tuubaa moom jaay bokk.
Maanaam Mbàkke gi ñu koy wax.
Waaw, te loola noonu mu walaa bale ca mag ñooñe la ñëwee ba ci doomam Alaaji Fallu lu mu ko wax: yaa ayu sayxina fi sil murtaja yaa fatihan ma kaana qablu murtaja bi'tu bu nuwati bi iraad lakum la kay oxsa bi xalqi aada min ba'di mastaraytumuha minni fa in ahdatu lakum bi xayri man. Jur gi nga ma jur jaay naa ko jënd ak taalibe, li nga ko jëndee jël naa njëg gi jox la. Da tàmbali ci Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mourtada, tàmbali soxna Fatija ba ci soxna Maymuna, ñoom ñëpp loolu lañ def, jaay lañ bokk ak sëñ bi. Kon sëñ bi liy jëriñ nit ci moom mooy ak taalibe.
Taalibe.
Sëñ Tuubaa du nawle, moo rawi bokkam, moo gëni boppam bokkam, moo mani bokkam. Sëñ Tuubaa doo tàmbalee ca kam bokkal ba ne kenn ko raw, kum bokkal moo la raw, kum bokkal moo la gën, ku ko raw niwut ci ñi bokkal, du Mbàkke du Buso du keneen. Kum ci rëw amut, kum ci gënut amut, kum ci mënut amut, ndax ku ci ne la nga yor moo la ko jox. Du bokk gi ngeen bokk Mbàkke kese rek a tax, ndax bu doon moom ak kenn du doon nuyu, ndax bi mu ñëwagul ba doon lim door da ngay bëggu sàkket mu tëla.
Barakallah.
Kon loolu moo tax ñu baax.
Macha Allah.
Ñu avancé.
Defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Moo tax loo ñoddi lu di taalibeem da ngay ñàkk fayda.
Macha Allah. Sëriñ Gana, yaakaar naa tey liñ doon xaar ci question bu njëkk bi ak ni nga xamante ne noonu nga ñu ko yaatalale amati na solo. Du ma ne am na solo waaye amati na solo si xam-xam bi fa tabarakallahu macha Allah. Waaye itam ni nga xamante ni noonu nga koy génnee muy dugg si biir xol yi nga xam ne fa tabarakallahu Cheikhul Khadim yëpp rek moom moo si farankulaay. Kon yàlla na yàlla gën a guddal fan yi te gën a barkeel xam-xam bi si daraja Cheikhul Khadim, barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndokkeel bu baax ku ñuy wax Serigne Fallou Mbacke Karama, mu nga fële ca Ndindi, bu Serigne Cheikh Ummi bu Serigne Fallou Mbacke, ñu ngi koy nuyu bu baax di la jottali yóbbante Serigne Omar Ngom.
Waaw, ndeysaan.
Nee na sa xarit la.
Waaw, tubaarkalla.
Mu ngi lay nuyu bu baax Bamba, yow ak sëñ Xaadim yëpp. Sëñ Omar Ngom mu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëñ Gana, ñu ñëw ci question boo xam ne nag kenn mënul waxtaan ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu te loolu sa xel du si dem. Muy li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu tukki bi. Ndax tey tukki bi moo ñu andil sërite bi nga xamante ni mooy xéewalu àdduna ak àllaaxira. Te moom moo ko bind. Bés bu nekk ñu fàttali ko ca sababu xaybati anna allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawm. Waaye tukki bi Am na ay nattu. Ndax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, comme ni nga ko waxee, dundam yëpp nattu la. Mu dékku yëpp ngir leen na képp texe jaam yi àdduna ak alaxira. Waaye si biir tukki boobu itam am na si ay garaat yoo xam ne ci la ko amee. Buñ ko sañee tudde ay may, mën nañ si tudde benn rek, muy allama ne rahmaanu fi safina bi anna ni xadimu Zil madina.
Sil Madina.
Cheikhul Khadim radiyallahu mu ngi noonu.
Moom dong de.
Nga ñëwal ñu si.
Waaw góor.
Sëñ Gana.
Waaw sëriñ Assane, jërëjëf al oustaz. Xam nga sëñ Touba
radiyallahu taala anhu
day ndamul nit ku ñuul, day ndamul lislaam, da dib sag. Ñi xantewoo bind, bind na luñ bindut, binde fu mu bindewut, binde lu mu bindewut.
Est-ce que
Bu na def concours ki dàq tagg Rasulullaay
sallallahu alayhi wa sallam,
moo ci ëppale de.
Moom Cheikhul Khadim
Moo ci ëppale. Du doonaan nag ñu jege.
Radiyallahu taala.
Da ngay dem ca Kaab Ibnu Zuhayr wala nga dem ca Xasan Ibnu Sabit, moo wax ne raditu anil baaxi wan xayri xalqihi wa fi matahi jaawastu Kaaban wa Xasaana, maa raw Kaab ak Xasan. Li sëñ Tuubaa tagg, kenn ko mas a tagg Rasulullaay fi mu ko taggee, ni mu ko taggee, toog di yónnee ndox ak léegi-léeg nga ne soxna si andi ma xéewlu. Moom nag fa mu nekkee woon daa wéet. Farraxtu afdara wara bi xalami fii xurubati indi sida di ko xam nga ku ne daa am foo ma ne. Fi ne bu ñu nee diw def na nangam, diw def na nangam, champion la ci nangam, champion la ci nangam. Sëñ Touba dafa am foofu kenn du ko caa fekku. Fenn réew mii niñ mën a wujjee, bu nu amoon ko demee ni moom, ñëwee ni moom, boo wootee 18 safar mu woote 17, waaye doo ko dégg de. Daam képp aller et retour.
Jox ma loxo nga ne.
Sëñ bi dem gi mu dem, bu keneen demoon ñëw, bu wootee 18 safar mu woote 17 safar. Waaw Wala 19.
Ci daam. Ci daam.
Fii de Gana ko fi woote 17 di nga ci wéet de.
Da nga ci wét de, wala ku woote da nga wét. Li tax mooy
Est-ce que
dajeeg say noonu.
Parce que 17 daf ñuy fekk Touba.
Daf ñuy fekk Touba, 19 dañuy noppalu, dañuy fekk.
Dañuy noppalu.
Ah.
Di lekk domodaa.
Waaw, léegi nag xoolal mbër moo xam ne
Ñun kay 15.
boo koy waxtaanee ci jëfam, ni adduna mel tey, ku buurub adduna woon diggoon danaa la jàpp képp koo xam da nga fa dem def intervention.
Est-ce que
Dëgg la de.
Est-ce que
Keroog bi ñu ko àtte ci Ndar, dafa am ku ñëw na ko àtte nañ la ba noppi.
Est-ce que
15 fan moo fi dese, gouverneur bii day dem, keneen nay ñëw, ma bëgg bind benn rapport jox la ko, nga signé fii Ahmadou Bamba. Bu kee ñëwee ba ñëwee atte bi, ndax atte bi baaxut de.
laa ilaha
Ñu teg dossier bi.
Ñu teg dossier bi, dañ lay génn réew mi.
Allahu akbar.
Laa ilaha illallah.
Dañ lay tegi coono.
Est-ce que
Fañ la bëgg a yóbbu dara baaxut. Mu ne dënn ba yàgg, mu ne ko maa ko ñaanoon saa borom.
Laa ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ah.
Maa ko ñaanoon saa borom.
Est-ce que
Mu ne ko buur bee di ñëw, bu ñëwee atte beneen atte du la yóbbu, waaye mu bala fi.
Laa ilaha.
Sëñ bi ne ko sawara am na juróom-ñaari sawara, benn bu ne ëpp na adduna juróom-ñaari adduna.
Allahu akbar.
Atte bu ma sa atte nga ànd ci ak moom te du dëgg ba ngeen sànk ci nit, Yàlla dana la ci tabal sawara jooju.
Laa ilaha illallah.
Mu ne dënn ba yàgg, sëñ bi ne ko waaye ñeewante gi nga ma ñeewantu, Yàlla budd na ci sab gétt sawara yóbbu ko àjjana. Mu ne alhamdulilah. Sëñ bi ne ko la in shakartum la azidannakum, ku sant ñu dool la, nañ ca boole sa ndey ak sa baay.
Moom tubaab bi.
Na jëmm jooju nit ku ñuul la.
Ah, ku ñuul la.
Nit ku ñuul la, nañ ci boole sa ndey ak sa baay, nit ku ñuul la.
Si ñëwante gi képp.
Ci ñeewante gi mu ko ñeewante ba bëgg a ñu jógal dossier bi dugal ko, mu ne ko maa ko ñaan sama borom.
Ok, ku ko bëgg foo jëm?
Texe ba faw.
Laa ilaha, jërëjëf Serigne Touba.
Sëñ Tuubaa ku ko bëgg texe ba faw.
Est-ce que
Najji jamia alladina ahabuni gada min alxazabi waltahub li raxada xawa allazi yuhibuni man taqaba wala yufaariqul xiyaara nuxaba inna allazi yaba sururi yakmadu ama allazi yatlabuhu yaxmadu. Kuy sàkku sa mbégte ci bëgg ngay dëkk, ku ko bañ ci ŋàññe ngay dëkk ak xol bu tàng. Ku gis dang-dangi Baay Faal yi, gis riiru murit yi, gis joxe addiye ji, fi ne ko am 5 million ngi woo ko joxe, nga joxe 101 milliard 102 millions te Cour de compte du la topp, ndax yaa daan bay di liggéey.
Sëñ Cheikh Saliou Mbacké.
Waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu.
Maanaam leen lu sëñ bi nuróo la kenn moo amul.
Cey.
Fi mu toll nii
Xam nga Sénégal dañoo tàmm ndaare ba ku jël ndaare ñu ne la jàmbaar. Course Sénégal bu ñuy course dañoo mën a contre, danaan ndàdde bi jàmbaar la de.
P bi nag.
Duñ ko tudd.
Cey Cour des comptes.
Bët bu set ñu bëgg laa ex teg ci sa kanam ko seenu sëñ bi ci dara.
Est-ce que
Laqad sabaxtu, laamul xasam la, laqad sabaxtu, giñ naa ci Yàlla may pee
Moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu.
Laqad sabaxtu.
Est-ce que
Maa jiitu. Fala yaxfa ala ahadin siwa ala ahadin yuxsihi mawla. Ku Yàlla texee del képp moo xamul ne may pee.
Est-ce que
Bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbi Qabila.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bégg lees na ma ne Rasulullah ne yaa nga ca kanam.
Waaw, lii laa bëgg nag, yaa ngi tàng nag.
Maa nga ca kanam.
Waaw.
Moo tax moo ko nettali boppam ci leneen.
Est-ce que
Moo ko waxal boppam ci fu ne. Moo ci jaar fu ne. Bind na ko. Wax nañu bind ko. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ko. Sëñ Moulay Bousso nettali na ko. Cheikh Ibrahima Diop Almashari nettali na ko. Kenn ku ne ci mag ñi nettali tukkib géej gi. Cheikh Ibrahima Diop da koo tënk xasida: xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran qad xaasa kulla yaddi, xarajta fi sabti fi shahri rabihu duxa bi jay sas wali Jeewal jita lay saradi bi kokki xilta wa jita baada luha wa fi safinatil barri qad safarta sa sadadin laqad xakamta bi Ndar haynan tasilu biha daa addalali min ahli shakki wal fanadi summa irtaxalta jiraharan fi safinatiha tanxu Ndakaaru bi isnil mumidil abad. Du luñ ko fental.
Maanaam jaar-jaar yi la.
Moo def jaloore ji di ko wax. Ñaata mbër la ñuy woo nga ne huit combats, cinq défaites?
Waaw, wala 17 combat Défaite.
Wala nangam. Daam nag zéro défaite.
Mu ne?
Zéro défaite.
Tët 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 tët.
Amul benn défaite. Moo ko tàmbalee toogal boppam, di ko nettalil boppam te doo rus.
Day lay Papa Cheikh Baye Serigne Fallou.
Moo ko nettalil boppam. Cheikh Abdoul Karim Touré ci mag yi sëñ bi la bokk.
Xaadimu Rasuul.
Kenn mësu koo lëng di ko yóbbu.
Déedéet.
La
Sëñ Touba du jël ramas ndax du daan jël bu jël.
Radiyallahu taala anhu.
Suñu xarit bu baax baa ngi.
Jërëjëf.
Cey.
Jërëjëf.
Sëñ Touba du jël ramas ndax du daan jël bu leeru.
La ilaha.
Du daan jëlloo jaget fat. Moom képp a tax ñoñam di toog suba ngoon. Tubaab yi amuñu luñ publier, noonu yi amuñu luñ publier. Xol yu tàng yi ci sëñ Touba, kañaan gi bu nu amoon lu ñu wane publier ko ngir ñu découragé.
Dëgg la.
Waaye ba adduna tukki, salimun min al afati jumlatiha wa ma nifaaxan bi ma imanihi mazaj sarafat.
La ilaha illallah.
Xaadimu Rasul.
Radiyallahu.
Salimi kulli min danas bihi uduwuna qanas wa faaxa xidmatu anas wa imaamul qadami. Toppal parcours am keroog ba mu xëyee Mbàkke bëri dem ba dellu si waat, topp leen mbóoram, kenn du rus.
Ci.
Amul doodaan, amul rojeer, amul secousse. Boo déparé da ngay tàlli, doo rus.
La ilaha illallah. La ilaha.
Boo déparé du rus ci mbiram.
La ilaha.
Cheikh Abdou Karim Touré nee na moo ma ko nettali.
La ilaha illallah.
Cheikh Abdou Karim Touré ci magi Serigne Touba yi la bokk.
Oh.
Doy na ci daraja daa wax ne faalam bi anniya min qawmin masiatuhum masiatu xaaliqil mextaasu zidiyam. Man Abdou Karim, boo ma bëggee xam, xamal ne maay ki nga xam ne lu neex Yàlla moo ma neex.
La ilaha.
Cheikh Abdou Karim Touré moom moo ne.
La ilaha illallah.
Cheikh Abdou Karim Touré moo ne:
La ilaha illallah. Ay ay ci.
Bismillahi rahmani rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Ama baad, faqad daani sayyidi alcheikh alxadim albaki Ahmadu Ali ridwanullahi alqadim saata yawmin fi wasti daarihi wa tahaddasa ma'i fi amri alghaybati wa ma jara baynahu bayna iblis allain uduwillah fi amri, fa bidhalika katabtu ma haka li cheikh. Qala lahu tabaraka wa taala wa ama bi ni'mati rabbika fa haddis. Damaa woo ci digg ëtt ba, nett li ma yoonu géej gi, wax ma nam joteeg iblis ak la ca xew. Loolu di xéewalu Yàlla, ma di ci sant.
Allahu.
Nee na loolu di xéewalu Yàlla, ma di ci sant.
La ilaha.
Bismillahi allazi mu'in aliyina badatu dat matxi fii a'lal bakiyina. Maa ngi tàmbale ci Yàlla mi nga xam ne mooy kaweel ku ko soob, mooy yëkkati ku ko soob. Yàlla moom mu nga xam ne kum am maqam moo la ko. Maa ngi ko jëme ci ki gën a rëy kawe ci ko jóg Mbàkke mu Cheikh Amadou Bamba.
Est-ce que
Xat saadafa diini yabkil waxsha za daranin bil ori wal qaxti sasahin bi taxyini sawalahu lfaqru da basin bi xurbatihi wa qaala ya seyxu hada daaw tashfini.
La ilaha.
Nee na diine l'islam moo feggoog Sëñ Tuubaa, ñëw na ko.
Radiyallahu
Wéet naa, taq naa, tëre naa, dond naa, xiif naa, loof naa.
La ilaha illallah.
Ak ñàkk ngi wàjj sama xol bi man diine l'islam.
La ilaha illallah.
Ci sama tumuranke gi ma nekk. Hal sa daaw bi tasfini, ndax am na ko mën a faj sama tawat ji? Nee na l'islam moo ko wax Sëñ Tuubaa. Ajaabahu bi naam, ana tabibu lasi asfika wa shart ba'dal buru toxlii nii. Mu ne ko waaw, man xam naa li lay faj, man Ahmadou Bamba maa lay faj ba nga wér. Waaye nag li nga may fayee mooy bu ma la fajee ba nga wér, nga yëg ne maa la faj ba nga wér. Alimtu daaka maa yashi arifuhu an abudallah taqdisan bi tahsini. Sa tawat ji, xam nga lan moo koy faj? Mooy ma jóg dem jaamu ji Yàlla, wéetal borom bi subhanahu wa taala. Looloy faj sa tawat ji, yow diine l'islam.
Allahu akbar.
Min daaka qaala lahu laqad alimta bi ma asaabani wa bi ma uddi bi taayini. Nee na l'islam moo ne ko eh yow Ahmadou Bamba, xam nga li ma dal, xam nga li ma jot, xam naa ne yaa ma mën a saafara. Mu ne min daa abalisu ahlil ardi ijtamaat tabki li ab ay doolin wa maxaaniini. Seytaane yi adduna yi dajaloo nag ngir xol bu tàng ak bon jëme ko Sëñ Tuubaa. Wa qaala iblisu siru lil wala fa inni ad'u lil bari haakum yulaqini. Dem leen ca kër ya te bàyyeeg ma Ahmadu ca géej ga. Géej ga am naa fa galgal ba ku ma ko ma sa roof da nga daanu. Sëñ Tuubaa ne ko Abdul Karim, xam nga ni ma ko daane? Misqaalu darra ci bokkaale Yàlla comme ne sab xol.
Bu la Iblis ne carfan yaay gën a woyof xob, waaye bu ca dara niw lu Yàlla kese boo ko songee muy gën a woyof xob. Maa ko yëkkati ba ca kaw mu ne dang ma toog ci dënnam.
Allahu akbar.
Laa ilaha illallah.
Mu ne Iblis nee na yóbbu leen ma ko ca biir, boo leen ma ko yóbbee foofee.
Est-ce que ndeysaan.
Mu ànd ak moom ci melaw biiram woowu ak melaw bittam. Ajaabu xasbi Yàlla wa xasibu huna mujjil buxuuri bi tasxiini wa taskini.
Laa ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa ne ko Yàlla moo ma doy, moom laa wakkiirloo. Alxalqa daawat fi axyaali wal xukama fal qaalu wal xiilu dawrun kulla ma xiini. Mu tàbbal ci xoli nit ñi buur yaag atte yaag dag ya bañ Sëriñ Tuubaa, tuuma ya bari fu lay dem di yóbbaale. Qad haajara seyxu min Tuubaa ila jolofin min baxdi idxaali Tuubaa fi taxsini. Mu génn këram ga 29 mars, bàyyi këram ga ak dëkkam ba di Tuubaa gëm gën a bëgg, ginnaaw ba mu ko aaree ba sàmm ko nopp. Xad jaawu xaakimun bil junni saadafhum Jeewal li rat jaahu junnu magazini. Nee na ca Jeewal la dajeek soldaar ya, ñu génn seen quartier ga ak seen ngànnaay ya ak luñ mën a am keroog dañ koo génnaale bi dañ ñëw ci Sëñ Tuubaa. Waaye nee na keroog bi armée yooyu dajale xew, Jibriluhum qaidu rukbi samaayi wa Abu Bakrin qaidu aradi bi siini. Keroog ban dajee Jibril moo moom mat ahlu Badr li ñuy ñëw.
Est-ce que
Abu Bakrin moo ànd ak saxaaba yi, nee na ñoo teew.
Laa ilaha illallah.
Mu ne ban ñëwee bi siini bil yaay wal jiimi duuna may na am jadal di 313, nee na bul werante.
Est-ce que
Nee na ñooñu bu ñëwee ànd ak moom, sëñ bee ko nettali Cheikh Abdou Karim de di ko waxal boppam. Mu ne cheikh laqad xaabala xukam fantasharu ansa nufuusahum doxlan bi tasani. Moo taxaw ca kanam góornoo jàkkaarloog ñoom, ñu tiit ba tasaaroo, yàq seen i yére ngir tiit. Ana ko ma woo ci yéen la wax.
Laa ilaha illallah.
Allahu akbar la wax. Kàmbar julli ñaar rakka 45 minutes, ana ko ma woo ci yéen? Ñoom ñëpp daw. Cheikh yi xat xaabala xukama fantasharu ansa nufuusahum doxlan bi tasaani, ñoom ñëpp daw génn tàggaloo. Qad xaakamuhu ila aqsal buhuuri ila ashal ibadi maa iblis mal'unu. Ñu atte ko nag jëmee ko ca réew ya gën a sori. Iblis na andi leen ma ko fi, foofu laa koy xaare. Bilhamdi qad qaala ismullah yugnini saarul akfar ahli kufri aqbahum. Nee man turu Yàlla rek laa yóbbuloo, fu ma jëm naa yóbbaale Yàlla borom tubalaam. Iblis qaatalahu cheikhi bi talyini fi lbahri qaatalahu cheikhi wa kabkabuhu xayra wara wa xaaqar bi takwini. Mu songoog moom foofee, rayanteeg moom rayante yu métti ci géej googu. Fardun tukanniful a'da wa azamu bil xaqi ayyadahu l mawla bi takwini. Nekk ku wéet monsieur Amadou Bamba ca tukkeem ba ak wéetaayam ba, gàcceel nooni Iblis yooyee. Nafsun wa dunya wa sheytaanun hawaadi maa Iblis an seyqina farru bi taklini. Mam songee Iblis da bakkan da caa ànd, adduna da caa ànd, bànneex da caa ànd, seytaane ñëpp dawandoo. Sëñ Tuubaa képp moo ne fa nafsu wal xalq wa sheytaanu qad faragu min qasdi durriya lii duna taxat salama. Mucc naa ci adduna, mucc naa ci bakkan, mucc naa ci bànneex, mucc naa ci seytaan. Wan nafsu mucc naa ci, as seytaanu mucc naa ci, wal xalq mucc naa ci, wa dunya li taxat salama. Adduna nag moo ñëw di sàkku mucc ci man. Nee na moo tax mu ne mucc ñaa ci ñoonee.
Xaadimu
Mu ànd ak ñoom ci liggéeyam bu kawe boobu. Wax si Abdou Karim Touré liggéey ba ne guddi gi ma jëkkee fanaan Gabon, wéet naa fa ba mel ni néew boo tabal ci bàmmeel, ay bokkam ñibbi.
Allahu akbar.
Gisuma fa ko xam Yàlla, gisuma ko koy wër.
Est-ce que
Foofee ca Gabon Lembar na 5 weer, 6, 7, maa yomba 5 at.
ndeysaan.
Fa la koore kooram gi nga xam ne tey ñoo ngi ndogu yaa ngi dàqe wet gu nekk.
Lay.
Mu séntu weer yu amul lu mu doge xobi garab lay muucu su gis jël yàbbi garambaay gi.
Est-ce que
Teewul muy tatagal weer wi: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi.
Ahlan wa sahlan.
Ahlan wa sahlan bi tarhib la La silta dayfan kariman zairi abada mukarrabi xirata adi wa zaladi.
Bila adad.
Foofee la xewee. Fa la taxaw di bëgg fu mu wéetale boroomam.
Laa ilaha illallah.
Bu bëggee jàkk du ko am.
Est-ce que
Bëggee daara du ko am.
Ca Gabon.
Est-ce que
Ca Gabon ci wéet ak tumuranke. Waaye Sëriñ Pap, Cheikh Abdou Karim dafa eggal ak moom de ne xam sujaaul bakil islaamu rafiu fa diinu akramu qutba bi tamin qad qaabal cheikh shay'anan wa anjalahu atbaa wa tasuratan mala ayni. Moo jàkkaarloog nooni lislaam, jàkkaarloog seytaane, bëree ñoom daan leen ala badni iblisin lama barasu qad arhabal junni bil ayati wa diini. Ca kollub Iblis la Sëñ Tuubaa toog. Mbër mi ne woon yët leen ma ko ca géej ga, yor naa galgal ku ma ko rof nga daal.
Laa ilaha illallah.
Amul ku koy wettali, amul ku koy jàppale, amul ku fay ne.
Est-ce que
Amul kenn. Garibun la daa jundil ida wa silaahu midaadun wa aqlaamun turayisu bi shukri la Abdoulaye Salim wax alhanbali.
Illallah. Laa ilaha.
Kenn ku koy wettali nekkul moom ne moom képp.
Est-ce que
Ay godd di ko jam, ay godd di ko sam, ay yuul di ko sam, ay matt di ko jam, du dàq, du faxas, du taqamti ko, du gestu. Xel ma du doon yar ci waa këram benn fraction seconde bu sëppi xalima gi ci daa war a bind, bu ca weñ toŋee du ko dàqee ñàkk yool, te waxtu yu mu ko war a bind bu weesee ñàkk yool. Bu dee 10 minutes boo nee teg ba 10 si romb ñàkk nga.
Boo dàqee yoo weñ wi ñàkk nga, boo xalamee kër ga ñàkk nga, boo nee metti na ñàkk nga, boo nee us metti na ñàkk nga, boo nee fu ma jëm met ñàkk nga, kañ lay jeex ñàkk nga. Rasulullah waxtu wu ne dana leen am na luy xew, dellu naa fa ma nekk. Te du tee ñu ko yóbbu fa gën a sori, mu ne waman yulqini fil bahri rawman li xurbati, ku ma sànni ca géej ga bëggoo lu may lu tumuraag, fa lii min ilahi Rawdu fi kullu aylami, gën nga maa tax a jege Yàlla borom bi subhanahu wa taala.
Allahu akbar.
Ku jàpp ne wéet géeg tumuranke nag xañ na ma li ma am, xamoo li ngay wut de, xamoo li ngay wax de, fa ma jëm xam naa ko te xam naa nay mel. Mu ne bokk na ci loolu ko suñu borom def, qad arhaba jund bil ayati wa diin qad saalamu seyx bi sari alsinatum ay li ahlika bi seex suwa diin. Saytaane mu ne indi la ma ko ci dëkk ba. Moom mu jóg ne bàyyi leen ko mu dellu ci waa këram.
Mënul ko.
Mënalu ma ko dara. Ba tax sëñ Tuubaa nee na ku ko xas ku dul man bu ko neexee fayu.
Radiyallahu taala anhu.
Iblis. Sëñ Tuubaa nee na ku ko xas ku dul man bu ko neexee fayu. Ndax bis ñëw na mu jaaral loola fu ko neex.
Laa ilaha.
Usba wóoy bari na de, waaye loola mosu caa dakkal mbiram. Moo waxal boppam ne foofee laa jaahaa rek suñu borom jihaatu nafs ci liggéey bu rëy bu ma ci am. Wa fi tilka sinin al xams allati sirtu biha ka shams, 5 at ya ca laa mujj mel ni jant.
Allahu akbar.
Wa sulma ahbilu dunya bi jaahil qaa'il innama al a'malu binniyaati.
Ndeysaan.
May Yàlla yi fa laa ko jële ci darajay ka nga xam ne moo ne innamal a'malu binniyaati, muy darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Matxu rasulullahi xaadili salaax kama kafaani kulla shaqsin si talaax. Kañ nga ba koy kañ moo ma womatal bépp baax nam ma fegale képp ku bon. Xawaytu bimtidaaxi salaatu man qaddamoo alayhi sabqan bi amin man sakka bi dalika fal yu jari wa man jari aba bi taqarubi. Ku sikk sàkkal fii ma dem ba ñëw mel nii, Sëñ Tuubaa dina demal premier départ nga faggulu. Nee na wata baa ngi ko mën a yégal, dem naa ba ñëw, loolu ne ma res na ko toppandoo doo ko dégg. Dem naa ba ñëw, ku man demal. Man sàkk fi zalika fal yu jari bu isel wa man yu jari bi aba bi taqarubi, bala ngaa sori sa kër na naaj négocier. Moo tax réew mi mat nañoo gën a teey na ki Sëñ Tuubaa. Gone yi gëstu bi sori na te li nga xam bari na. Nañ ko bernee. Daa dem ñëw def lu kenn deful, am lu kenn amul. Loolu mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci liggéeyam ba. Bokk yi, Sëriñ Tuubaa ngi di nettalil boppam ci ay béréb yu tar yu mu jaar. Xoola bi muy bind ala innani usni ala xayri munamin wala ashaki lil xalqi min faqidi anamin. Nga xam ne booba benn tubaab daf ko dig, nga xam jëmm ju ko dig benn bitéeli parfum, joxu ko ko, dem jox ko keneen. Nee na ñu wax ay wolof, mu di fàttali, mu di ma fàttali réew ma. Waaye ba mu jógee di kañ ala innani usni ala xayri munamin wala ashaki lil xalqi min faqidi anami.
Est-ce que
Du ma kañ, du ma kulul Yàlla, du ma jàmbat mel ni mbir kulul Yàlla borom bi. Fa man zanna nii fu xorbati sa tadalluli ila xayri mu'min waasin fa huwa qad ami. Ku jàpp ne danaa toroxlu ci kanam kenn ndax wéet gii ma wéet. Xam nga tey jii gis naa ci karaamatu Cheikh Ahmadul Miski, Cheikh Sidi ne Sëñ Tuubaa bokk na ci kiimaan yi gën a yéeme ci moom mooy dem gim dem ci géej gi ñibbisiwaat te amul dara lu ñaaw lu mu wane ginnaawam ba buñ ko nettalee ay taalibeem rus. Say bu ne woon baal leen ma, say bu ne woon jéggal leen ma, say bu ne woon kañ lay ñibbi, say bu ne woon kañ lay jeex.
Est-ce que
Moo tax bi ma déggee benn waaye maa ngi koy nettali bi mu ne yéen seen sëriñ bi ngeen di coow jenn jumaa la bàyyi ci réew mi, ma ne ko très bien, jenn jumaa mais junnee ngi fi te waa këram a ko def. Yow mi sama maam bàyyiwul jenn te bi nga fi nekkee amoo jenn.
Ah, dëgg la de.
Ah, jenn jumaa la wax boobu da doon jéem a sobote.
Est-ce que
Ay defe naa murid yi kenn du leen sobote yi jumaa.
Déedéet.
Sëñ Cheikh Saliou mii rek mooy képp tabax lu mu tabax ci jumaa kenn nit, waxuma comité bi de.
Kenn nit.
Te fi mu koy tabax fu ne millier ba muy doon ay milliards lay jar. Demul fekk ak ndaan dafay fay koo xam ne mètre 2500 lay jar mu tabax ko fa de. Fu ci nekk jekk na ci station wala nanga wala nanga. Mu def ko te Yàlla tax.
Wallaay dëgg Wallaay dëgg Wallaay dëgg la.
Kon xanaa boobu sët fay na maamam.
Est-ce que
Kon ku jàpp ne danaa toroxlu ci kenn ku dul Yàlla, nax nga sa bopp.
Kon sëriñ bi amul vaar.
Déedéet.
Allahu akbar.
Vaar.
La ilaha illallah. Cey.
Kooku day.
La ilaha illallah.
Kooku day mbiram jommante na ak loolu.
Wallaay Cheikhul Khadim radiyallahu anhu.
Kooku day lim bind doo ko ci fekk, lim jëf doo ko ci fekk, lim wax doo ko ci fekk, kum defar doo ko ci fekk, lim moom doo ko ci fekk.
Waxul baal ma, waxul maa ngi jéggalu, waxul maa tooñ, moom daal si Yàlla képp la nekk ak Rasulullah.
Xam nga sëñ Assane woowuñu ko woon moom dong nag. Convoqué wuñ ko woon moom dong de, bu négocié woon toog.
Est-ce que
Bañ ne ko bindal fii kay, bu bindoon Ahmadou Bamba rek du dem.
Est-ce que
Li nga wax ba dem kay, ku ko waxoon dem, waaye keneen du ko waxut. Ñi doon yóbboo yóbbu woon, jëluñu woon intention yóbbu ko moom dong de, waaye li mu wax la kenn waxut. Léegi kay manees naa coow coow li bari, waaye ba mu koy wax it kenn ñemewu ko wax nag.
Fa mu nekkoon sa Gabon ba dellu sa itam.
Dégg goo ko fa jaar, murid di siyaare sax am na fu ñu yëggagul.
Est-ce que
Déggoo ma ne la doo dégg ñu ne keneen dem na ba ñëw. Ñetti tubaab yi ko doon atte, Merlin, Leclerc rek Saint Louis Mouttet, mujj na ñëw foofa. Mbugalum Yàlla leen ci mujj dal, bañ tooñ ñu atte leen, indi leen foofa.
Fekk nañ ko fa.
Fekk nañ ko fa, mujj nañ ñëw. Bokk na ci li Yàlla fayee sëñ bi. Sëñ bi ku ko mas a tooñ am nga musiba mu la dal.
Allahu akbar.
Amanani l baaqi alladi laysa yamuut wa kullu man qasada durri yumit. Yàlla ma garanti ku ma bëgg a lor jóg fi.
Est-ce que
Ku ma bëgg a lor rek jóg fi.
La ilaha illallah.
Victoire li ci neex ki nga koy nettalil, victoire bu du am tâche. Du am tâche boobu victoire moo neex a nettali.
Moo neex a nettali.
Adduna bépp ngi déglu.
Dëgg la de.
Gaal yi boppam yi mu yoroon benn nopp la am. Ñi ko gën a jegeen ci bokk fii leen yem. Te bu sëñ bi ne woon lañ leen dem, bu doon xuus di géej kii dee sax danañ dem. Waaye dana do walu dégéñ la, dana mokk dara di yëngu, toog leen ma ñëw. Fii bi muy tàggatoo di dem ci géej gi, ki ñu mag ci ñu doon gunge mooy Cheikh Ibra Fall muridihul mamdu. Moom la wax ne ko ana lam azhab illa li xidmatin qumtu biha wa silaahu fi hasa safar faqat.
Est-ce que
Mënumaa damay wuti loolu mënta am lu dul liggéey bi daa am. Lahu ashtaki doxfi wa faqiri wa xurbati wa arju ruju ajilan xayra man an. Moom laay jàmbat sama ñàkk, moom laay jàgg sama tumranke, ci moom laay yaakaare sama delluwaat ci réew ma. Shakawtu lahu ajsi fa ashka wa kaana lii bi ma faaxa danni fa akramu mukarrim. Moom laay jàmbat, bu ma ko jàmbatee mu fajal ma la ma koy jàmbat. Moo tax buur yii ma la doon wax ñu doon atte, alxaakim la am français li xel bi Afriqiya muy Merlin, dem na ba egg ci wax ne li ma tegtal Serigne Touba ne amul moroom, li ma tegtal ne amul moroom mooy diineem nim da koo jaral bakkanam.
Tubaab bi wax loolu.
Waaw, nee na diineem da koo jaral bakkanam. Koo xam ne diineem jaral na la sa bakkan nag, nga bàyyi sa diine, bàyyi sa bakkan mu wadd moo la gënal bàyyi sa diine mu wadd. Boobu engagement defe naa du ñu baree bari ñoo fa mën a yegg, wala ñu baree bari ñoo fa ngemee.
Est-ce que
Mënuñoo yegg foofu.
Ci Yàlla.
Loolu it bokk na ci loo xam ne ay bindam mu wax ne waajahani jasaau rabbi wa jaza xayra rola fii ma katabtu rajasa ajrul ilah wa jazaul maahi xat axyani anil armaahi. Payug Yàlla gi ñëw na ci man ak payug yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu tax ma am ko, xoola fi mu jaar. Lil Mustafa wajahtu xablu fi ndari maali siwaaya saaxa kulla kadari.
La ilaha illa.
Ca Ndar lañ ma wommate lu ma tàggalu bépp nëx-nëx. Lil Muntaqa wajahtu fi Ndakaaru maa duunahu shukuur wal azkaaru. Ila nabii wajahtu fi safina maa xaada lii barakatul madina.
Sallallahu alayhi wa
Hadiyati qablu lada Konakiri saaxat li xayri jumlatal manakiri. Allamani qablu lada Garambasa muxtila daji baarasni xalbasa. Lil mujtaba wajahtu inda dawme maa xaada lil muna bila tasawum. Ila nabii wajahtu fi Libreville hadiyatan ana wala kulla wali. Ca Libreville jébbal naa fa addiye joo xam ne rasulay waliyu ne lottu na ci.
Est-ce que
Boo ne déggal gànnal ni wax waliyu dem, bu ne woon ma joxe fa Ndakaaru wala ma joxe fa Njaaréem, nga ne da koo joxe Ndakaaru, waaye Libreville la wax, jox naa fa rasulay addiye joo xam ne lottu na ci Loolu moom xanaa lu ay tàng-tàng xol doo ko weddi moom, ndax ku fa dem nga dul gis.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Ba di ko fa joxe jan addiye la mat rasul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baa xam nga ne Oustaz Modou, lu dal sëñ bi rek rasul lay tax.
Sallallahu alayhi wa sallam. Li wajhi llahi am
Xusuuri xallat wal ahlu anni tafaaraxat Li maddaxi alladi anhul madiyu qasir.
la ko wax. Qasiru.
Samay kër jant na. Keroog bi ñu ko attee, joxe ordre kër gum am nañ ko taal. Mbàkke bëri dañ ne ko duru taal.
Allahu akbar.
Maam Cerno sëf bagage yi, lii ci ay mbaam, lii ci ay loo. Bis boobu Cerno ne ci laa jëkk a tuuru rongoñ.
La ilaha.
Keroog bi ñu sëfee bagage yi, njabootu Sëñ Tuubaa gi topp ko, mu séen ñu sotti ci kër gi ba mu yegg na duru taal. Mu bëgg a gees, sama xel dem ci rëkk, na nga muñ, na nga gore, na nga am jom. Mu bëgg a jëm Touba, ñu ne tere nañ taalub sëriñ bi daal di fekk Touba. En 1895 dañoo interdit ko dëkk Touba, taal Mbàkke Bari.
Moo tax mu ne xusuuri xàllat wala xul ani tafaaraxat. Kii mooy sopp nabi.
Li madxi alladi anhu lmadihu
madihu xasiiru. Te lu ma natt jëme ko mu gàtt, du ma bàyyi te jot. Lu ma natt rek taal nañ sama kër ngir Rasulullaay.
Sallallahu.
Nga ne bëgg naa Rasulullaay di nga sëñ. Ana sa bëgg yonent bi?
Mënul nekk de.
Ah, Oustaz Modou.
Déedéet, mënul nekk.
Yanuwul maanaam.
Damaa bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bañ taal samay kër. Bëgg yonent bi bañ génne ma.
Sallallahu.
Bëgg yonent bi bañ tàggale ma ak sama njaboot. Bëgg yonent bi bañ tëj ma ci néeg bu amee kaso. Bëgg yonent bi bañ boole maa ki gaynde. Bëgg yonent bi bañ posene ma. Bëgg yonent bi bañ jógal ma ci puur. Lu ma dar rasuloo nga bëgg rasulaay noonu Sëñ Tuubaa soo koo dëgg.
Déedéet.
Dëgg la waaye.
Lay dëgg.
Du dëgg.
Bu bëggee rasulaay di ko bëgg.
Da nga ko bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Ku bëgg rasulaay rek da nga bëgg Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ndax fi mu jaar.
Wallaahi.
Vainqueur a ngi.
Wallaay vainqueur.
Moo tax hors série la. Nuroo waaleem amut. Matxu nabi qaadali maa lam yura shakli wa fi daari shakli lam yura. Tagg yonente ba ma may ma am loolu ni ma mel kenn du nu mel adduna, kenn du nu mel alaxira. Kon ina nabi wajjahtu fi libarwari hadiyatan minha anha wana kulla wali malaktu xayral xalqa inda baafali sirran bihi naxaani saaxa balwaa.
Est-ce que
Sirran bihi malaktu kulla maxfali. Falaa amee mbóot moo xam ne may na ma lépp ca baafali. Mooy nettali boppam kon fi mu jaar.
La ilaha illa.
Malaktu xayral xalq inda baafali sirran bihi malaktu kulla maxfali ila nabii wajjahtu inda galwa maali siwa nahwi saaxal balwa nafaani naafi fi kalbisa manfaatayni wa balaa xobisa xuttu lahu lisil jalaali wal ikraami maa sayara raxnaahu santiraami.
Est-ce que
Wasaltu lil muxtaari bisan manaa min jihati maa saa ani fam tanaa. Bégloo naa rasulaay ba mu andi la mbóot bu ma tàggaleeg lu may naqari.
Sallallahu alayhi.
Lii jasabal qaadir wal muqtadir maa li bihi bushaaran tabtadiru. Boo mën naa ci moom jëmee loolu lu ma saxal mbégte mu dul jeex. Wajaha lillahu lazi huwa al ilah maa sarrani bila gururin aw bila ak waru newu ca te amut ay coono. Kitaabati mislu suyufin wa ramaax ridan liman lii xaada juudan samaax yuwasilu xatti man yuridu tarbiya wa man rabbi yuridu tarqi lii wasal baaqi sawaban wa jasa wa xayra ajrin xaada mu ni min rajasa. Fay gi ñëw na, yool bi dikk na du jeex.
Maanaam li ngay wax ni lépp moom moo ko bindal boppam.
Moo ko bind. Fi mu jaar lay wax.
Fi mu jaar.
Moom xam nga da ngay dégg léegi ko wax ñu ne waxal mbind, moo ko waxal boppam.
Ah, dëgg la. Yow loo ñu wax ndax wax nga ñu mbind moom.
Ah, liñ bind du jeex di.
Déedéet.
Te liñ bind lañ war a wax sax.
Est-ce que
Liñ bind moom lañ war a wax. Liñ bind ci moom it lañ war a wax. Kii ko doon kañ bi mu koy wax ba ne ko Iblis nee na kat mën ngaa dellu ci xat arhaba jundub li aati ba diin xat saalamuhu xat saalamu cheikh bi istaadi alsinati wàcce seeni làmmiñ. Xayi li ahlak yaa cheikh sawa diini. Waaye yow sëriñu sowu jant nit ñu ñuul ñëwal dellu. Xoolal maa li arjax isnan minkum fa inna nii xaalal xadim fa hawzun kulla malxut. Duutuma la song mukk Iblis.
Iblis ne ko yow bàyyi naa.
Na ko duutuma la song mukk.
Est-ce que Radiyallahu taala.
Sëñ Tuubaa na ko kon bismillah. Wa saara yaxdimu xayral xalqi sayidina Muhammad al Mustafa murdi salatin salla alayhi bi taslim musawiduhu bi xisbihi ahlu mafrudin wa masunin.
Sallallahu
Mu di ko liggéeyal ata atathu min al maxdumi buxyatuhu bi isni qaalihi kansil masakan xawaa min allahi maa lam yahidi qalamun jawfal fara qad xawaa asara bi taljini jawfal fara.
Jawfal fara.
Bu ñu doon rëbb, kii jàpp mbët, kii jàpp jaxaar, ku dem jàpp rab ba gën a rëy ci àll Mooy loolu jawfal fara la Sëñ Tuubaa yit Sénégal.
Waaw waaw waaw. Dëgg la.
Moo tax bari na koy dangal diine daa ma tax bu ko talee rek. Xam nga noo koy gëmee? Gendarme yi ci mbedd mi am na kun songut ba nangu leen nga gendarme yee tax te yow fayoo leen monté loo woo leen. Man ngaa defe ne sax njàmbaara la ko may ba sécurité fekk dañ laa aar. Bari na koy xutba di ñàngal ci diine bu toon Sëñ Tuubaa da dul ñëw ndax maamam du ko tal. Maa la wax loolu man gàdd.
Gànn.
Sëñ bi moom fànn yi mbind dafa bari, waaye mbind yëpp day njariñ. Te mbind mu bind rek la mu wax ca muxaddamaat ne katabtu wa kulli faaraqa danba wa shirka. Bind naa waaye li ma bind lépp set na ci bàkkaar ak bokkaale yàlla. Xasida googu nga tudd muy matlabu sifaa yi, xasida tawasul la. Dafa doon xasida tawasul, waaye dafa composé yu bari. Bi ko sëñ bi taalif dañuy wax ne dafa tawat, te wax na ko ci biir xasida gi ba sax da doon imla ñuy bind. Kon mel na ni tawat ja dëgëroon na wala diis na. Ilayhima min ad-darar xad massani ata arani muxtadar.
Kon diisoon na. Waaye ci xasida gi da cee jàngale ci jikko, da cee dénkaane, da cee ñaan, daf ci tabax nit ci nan la war a mel, luy position jullit, yan étape ngay jaar pour nekk dëgg-dëgg ab jullit, bi nga ko doonee noo war a mel, ni muy tabaxee nit ñi ñu ànd bëggante, lépp xasida gi da ko am. Ba mu ko tuddee Matlabu Shifa fi tawassuli ila Allahi taala bil Mustafa la wax. Ak cant la jiital ci boroomam mi nga xam ne bu wàccee tawat it wàccee na saafara. Kañ boroomam ci njëlbeenu xasida gi, muy xamdan li munsili dana wa daay wa munsili shifaa wa dawaay, man amara al ibada bi du'a li yadfaxu bi anil balaa. Ba noppi moo digal jaam bi mu ñaan Yàlla, ndax borom bi nee na boo leen ma ñaanee ma may leen, foo ma wooyee rek ma wuyu la. Mu di ko jàmbat li wàcc ci moom ci tawat, waaye lépp nag ci darajey kan? Yonent bi alayhi salaatu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am ne man amara al ibada bi du'a li yadfahu bi anil bala suma ala man ay suma sasa marat yabra bila bu fasa bi xarat Muhammadin tabibina al hakim aska zalami rabbina al karim. Nga xam ne mooy tabibina al hakim, docteur bi gën a xereñ mooy yonent bi alayhi salaam. Ndax xasida gi dafay faj tawati xol, di faj tawati jëmm. Secret faj tawati yaram, waaye tawati xol.
Xol.
Mu ñaan boroomam, wane ne ko tey jii maa ngi nii yor doon boroomu tiis, boroomu metit, waaye di sakku nag ndimbalul Yàlla bi nga xam ne mooy wuyu ko ko woo. Hada wa inni yawma du aw jaaxi mubtaxiyan awna mujiba daa. Lépp day wone rek ni kon mi ngi ci tawat ji, mi ngi leeral Yàlla mi wàcce jàngoro, moo wàcce li ko saafara ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gis na sëñ bi waxtu wu ne ci biir ay waxam da ciy feeñal ak ubudiya, da ko ci feeñal. Mooy lu ñëw rek fi ne boo seetloo ci waxam, lu wax ji rëy rëy rek da koy delloo ci Yàlla, delloo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak nungoo suufeel boppam ci nekk jaamu Yàlla. Day feeñ ci biir ay waxam ak lu may gi rëy rëy ci moom. Moo tax bi mu indee tawat jeeg jàmbat gi ba noppi, fi mu tàmbalee rek dafa daal tàmbale ci boroomam: yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, idfa durrana. Na nga faj, na nga jañ sama tawat ji, sunu tawat ji, bi jaay xayral alamin akram, Ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam, summa bi yum na ramadan al azam, ci barkeb weeru koor, ci barkeb yonent bi alayhi salaatu salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu
Door a tàmbali ñëw na di kañ boroomam: Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa barru yaa kariimu yaa azimu. Proposition yooyu, demande yooyu dugg: yow Yàlla, aji yërëm ko soob ci àdduna, aji yërëm ko soob ëllëg, aji baax ji, aji tedd ji, aji màgg ji, ixfir sunubana.
Jéggal ñu suñuy bàkkaar.
Jéggal ñu suñu bakkaar. Moo tax sëñ bi dana wax ne dee leen tinki door a dawal. Boo tënkee fas bëgg koo dawal, du daw, da nga koy tinki.
Déedéet, waaw.
Mu ne tinki door a dawal mooy jéggalu door a ñaan.
Jiital jéggalu.
Waaw, suñ Door a ñaan, nee na mooy tinki door a dawal.
door a ñaan.
Boo jotee nga fas bëgg koo dawal, boo feesee ak bakkaar, nooy ñaane? Moo tax mu jàngal la yoonu ni jaam bi di ñaane boromam. Ba mu ko kañee ci turam yi: ixfir sunubana, taqabal minna, waxmi ximaana wa tajaawaz anna. Nongul nu te jéggal nu ci lépp loo xam ne jëf la ak wax. Waaye sunu borom kat, na nga wàcce gën gi xéewal ci bépp béréb boo xam ne dañ fay ragal aw ay. Safaanum niam mooy niqam. Wa anzil lana yaa rabbana xayra niam makaana ma naqaafu min charri niqam. Door a dikk nag ne ko wahab lana al aadaaba wal mazaaya wa kuffana al afaati wa razaya.
Na nga nu may ay teggin, may nu ay ndolleen, te fegal nu ay gàkk-gàkk ak i taas, ay càgganteeg yeneen. Wa hab lana al xirsa ala taaati wa kuffana al kasala fi l awqaati.
Incha Allah.
Na nga nu may xir ci topp Yàlla te fegal nu ak tayel ci waxtu suñu borom. Wax na benn afdala taaati salaatuna fi awalil awqaati. Sëñ Tuubaa ne li gën ci ak topp Yàlla mooy julli ca waxtu bu jotee, njëlbéenu waxtu rek. Boo tayee la nag, moo tax tayel googu lay ñaan mu dàqu. Yaa barru, yaa latif, yaa muaafi, yaa man lahu amrul wara, yaa shaafi.
Est-ce que
Jox na ko lépp de.
Lépp la ko jox, subhanahu wa taala.
Aji baax ji, aji ñeewante ji, aji faj ji. Yaa man lahu amrul wara, yow mi yor mbiri jullit ñëpp, méngoo mbiri jaam ñëpp. Yaa shaafi, yow mi nga xam ne yow képp yaa mën a faj. Ansil shifaaka makaana daay wala tuamilna bil ibtilaa'i.
Amin ya rabbi.
Ginnaaw kenn du faj ku dul yow, wàcceel sa saafara si ci béréb boo xam ne nii fa la tawat nekk.
Amin ya rabbi.
Te bul jëflanteeg noonu ci ay nattoo ki balaa.
Allahu akbar.
Wa ansil nafa makaana dur wa ansil xayra makaana sharri. Jëlal yiw ginnaaw yaa ko moom, remplacer koy lor.
Dëgg la.
Fii safaan nekk, njariñ ñëwul, demal def fa njariñ.
Est-ce que
Fii yiw newul, demal def fa yiw. Fi xam-xam amul ak réer a fa nekk, wottee réer ga xam-xam. Wan si leen alma makaanal jahl, wan si leen juuda makaanal buxl. Foo xam ne naye fa am, Remplacé ko tab.
Mais fa ne remplacé ko tab.
Wa ansil ghina makaanal faqri. Fu ñàkk nekk, Remplacé ko ab boom.
remplacé ko.
Wan si shukra makaana shukr kufri, makaana kufri. Foo xam ne weddee fa am, remplacé ko sant. Waaye was si jamial muslimina ajila sumaqihim xawfan wa usnan ajila.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Na nga saafara jullit, faj jullit ñëpp.
Amiin ya rabbal alamin.
Amin ya
Ci lu gaaw te fegal leen njàqare lépp ëllëg.
Amin ya rabbal alamin.
Door a nekk nag avocat buy plaidé na. Sëñ Modou Lamine Diop nee na, sëñ bi dana ko dama mel ne kun kuy atte ak ka muy atte ak ki koy layal. Juge bi, ki muy atte, avocat bi taxaw di plaider. Mu ñaan boroomam ci njëlbéenu wa najjihim wa aafihim waltuf bihim.
Amin.
Wala tuwaaxisu bi kati seen bihim.
Amin ya rabbi, amin.
Muccal leen.
Wallahi.
Jàmmal leen. Yërëm leen. Bu leen jàppe seen bari bàkkaar gi.
Dëgg la de.
Jullit ñii seen bàkkaar yu bari yi, jaam ñii bu leen ko jàppe. Fa innahum, ñoom ñii sama ginnaaw. Neen daal na nii, fa innahum, ñoom ñii, wa in xasaw ko buñ la mooyee yow mii li xaflatin lam yushriku bika ahad.
Ah, dëgg la de.
Oh.
Li daw na yaram.
Fa innahum, ñoom ñi sama ginnaaw, wa in xasaw ko buñ la mooyee yow Yàlla, li xaflatin, danoo sàggan képp, waaye lam yushriku bika ahad, bokkaale wun la kenn.
Déedéet, déedéet, mukk ci àddina.
Wa innahum, ñoom ñii, abdaanuhum la taqdir ala balaayka li dox fen yaxduru ay xulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka hana suba xada.
Wallahi.
Seen cër yi moo atul li ñu leen teg.
Oh.
Dañoo lompañ rek.
Allahu akbar.
Dañoo néew doole rek, waaye seen xol yi mës ta jeng jëm ci kenn ku dul yow, du tey du ëllëg. Lakkinama talasusul jawaari ahdahum li aqbal xabar. Sàgg cër yi mooy sàcc di jëf loo xam ne rek moo leen yóbbee ci càggante, moo leen yóbbee ci jëf ju ñaaw. Waaye du sax duñ tàmm wala luñ bëgg, dañoo sàggan rek. Kon falaa tuwaaxisum bi maa laa yanqus wala hum habili si laa yanfa. Li nga xam ne yow Yàlla boo yóbbu woon ñëpp àjjana lu tee yaa Yàlla, boo yóbbu woon ñëpp sawara lu tee yaa Yàlla.
Dëgg la
Li leen dul wàññi jox leen ko, li leen dul jariñ bàyyee leen ko.
Hey Serigne Touba.
Ma nga ñuy plaider kat.
Mi ngi plaidé.
Laa ilaaha illa.
Xoolal ni mu taxawee di plaider jullit ñi. Door a ñëwaat nag na Yàlla yaa muqallibal xulubi qallib qulubana an uyubi.
Amin ya rabbi.
Yow Yàlla miy wëlbati xol yi di ko soppi, soppil suñuy xol ci ayib.
Est-ce que
Wa axirna bi hubbi kulli muslimin.
Amin.
Wa najjina min sharri kulli mujrim. Da nga nu xiirte ci bëgg bépp jullit.
Amiin yaa Amin ya rabbi.
Moo tax Sëñ Tuubaa Yàlla la bëgg lu.
Ndeysaan.
Waaw.
Fala tuaadu ma raaytum faahu yuxriju laa ilaaha illa. Nee na nit ko fi naan la tariqa sàngam ak tariqa, ku bëgg Yàlla rek bu leen ko bañ.
Allahu akbar. Ki moo baax.
Moo tax fi ne bari na kuy contexte sëñ bi jàpp nañ laa bañ, dañ laa yërëm. Bañu ñu la de, ñun koy wax laa ilaaha illa duñ la bañ.
Est-ce que
Waaye nag dana la yërëm, ndax gis yàpp wata boor ak ndox mu sedd li yëy këriñ, dañ lay yërëm. Yërëm nga yërëm nga jàpp ne.
Serigne Gana nga ne.
Gis yàpp wata boor.
Wata boor, waaw.
Ak ndox mu sedd. Ak soow mu baax. Nga yëy këriñ. Yërmam gi la yërëm këriñ kuruñ kuruñ ji këriñ yi ak li këriñ mën a yàq. Ci lañ lay artu. Xam nga gunóor bi bu jëmee ci taal bi ku koy upp day defee ne da koo xañuk leer.
Waaw.
Dëgg la.
Ñu ne gunóor day en ki koy dàq, waaye xam na ne bu gunóor yeggee tëf lay def. Loolu la ñuy bañ ci gaay yi, moo tax ñu leen ëcc ëccal naan leen déedéet déedéet ñëw leen ci loolu rek la. Yërmande waaye duñ bañub jullit noonu.
Dëgg la wallaahi.
Ndax loolu la ñu digal.
Est-ce que
Fala tuhaadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha
illallah. Est-ce que
kon na nga ñu xiir ci bëgg bépp jullit.
Amiin.
Waaye wa najjinaa min sharri kulli mujrimin. Moo tax ab kàccoor képp kuy saay-saay na nga nu musal ci aw ayam.
Amiin yaa rabbi.
Moo tax Sëñ Tuubaa dafa ragal yàlla, ragal ku ragalul yàlla.
Amiin. Radiyallahu anhu. Ndeysaan.
Waccal jamihal muslimina turra lana aqila fa nuk fa durra.
Ndeysaan.
Defal jullit ñëpp mu doon suñuy xarit.
Est-ce que
Waccal jamihal muslimina fil huda Wal muminaati suma aafihim xada.
ndeysaan.
Defal jullit ñëpp ñu ne ci jub, yu góor yi ak yu jigéen yi, way gëm yu jigéen yi, te jàmmal leen ëllëg. Waccal jamihal muslimina fi irtiqa wal muslimaati bis diyaadihim tuqa. Def jullit ñëpp ci ak yëkkatiku, waaye ak dolliku nag ci ak ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala.
Macha allah.
Tabax nag beneen tabax ñëw ne kon waccal jamihal ulama amilin. Defal mboolem borom xam-xam yi ñuy jëfe. Xanaa xamoo waare baax na, waaye ku la gis waaroo ko gën.
Dëgg la de.
Loolu maa ngi koy misaal ci ku ma ñaanal nga am xaalis te booy ñibbi di dox, xam nga kooku mënu laa convaincre.
Ku ma ñaanal Waaw.
nga am xaalis. Te booy ñibbi dox. Loolu sëñ bi kooku kuñ ci nax.
Dëgg la.
Da nga mën ko ma tëreewu doo ma yóbbu seetlu nga loolu.
Dëgg la de.
Di la ñaanal nga am xaalis.
Waaw, da nga dégg ko naan ku ma ñaanal nga am xaalis.
Ku ma ñaanal nga am
xaalis te moom day dox. Xam nga ko am xaalis jënd wat.
Buy ñibbi day jël yàngu.
Waaw. Waaye waccal jamii al ulama amilin, defar borom xam-xam yëpp ñuy jëfe seen xam-xam. Waccal jamii al amilina muxlisin, ñuy jëfe seen xam-xam nañ ko sellal. Waccal jamii al muxlisina zahidin, ñiy jëfe seen xam-xam it nekk ay sellalkat, nañ doon ay way dëddu. Waccal jamii al zahidina nasihin, ñi dëddu it nañuy laaye biire. Waccal jamii al nasihina sadiqin, ñiy laaye biire it nañ wax dëgg. Waccal jamii sadiqina faisin.
Amiin yaa rabbi.
Ñëpp
wallaahi.
Borom xam-xam bu jëfe xam-xam, sellal la muy jëfe, kii sellal dëddu, kii dëddu di laa biire, kii laa biire di dëggal, kii dëggal doon texe. Wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan warham.
Amiin yaa rabbi.
Te nga xiirtal ma nag, xiirtal ñu ci ñu liggéeyal jullit yi. Xoola ñaari baat yi, waccal lahum fiina hudan wa xayra wa kufahum mina adan wa dayra. Na nga def liy bàyyi ko ci man jëm ci ñoom, na doon aw jub, na doon ak yiw.
Est-ce que
Fegal leen lor, amuma ko de, waaye bu mu bàyyi ko ci man jëm ci ñoom.
Ndeysaan.
Moo tax sëñ bi dafa egg ci ne ci boo demee ci feneen day wax ne ku ma ŋàññi yow yàlla baal ko, ku ma xas yàlla baal ko, ku ma saaga yow yàlla baal ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Fa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama.
Ndeysaan.
Ku ma ŋàññi rek yàlla baal ko, ku ma xas baal ko. Fa kullu man asaa zannahu biya fa li yaqallib qalbahu ya biya. Koo xam ne nag gisi na ma ñaaw xolam gise ma neneen, wëlbatil ma xol ba rek, waaye bu ko ci topp dara. Moo tax bëggul benn lor ñëw ci nit ki,
Ndeysaan.
Dégg
mu ñaan loolu boromam.
Mu baax.
Wa axrina bi xubbihim li wajhika wa axrihim bi xubbina fa nasluka. Na nga nu xiirtal ci ñu bëgg leen, ñoom it ñu bëgg nga, ñu bëgg ñu, ñu bokk jaamu la. Loolu lay Wa axrina bi xubbihim, xiirtal ci ñu bëgg leen, li wajhika ngir ci jëm képp yow yàlla.
Dëgg la de.
Wallaahi.
Est-ce que
Wa axrihim nag bi xubbina, nga xiirtal leen ñu bëgg ma, bëgg nu, fa nasluka ñu di la jaamu. Waccal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma shidaadi nasabi. Ixwa ñi mu bokkal lislaam, wa jumlatil ixwaani fi l axaarib fi tiini diin wala jaanib, ak sama askan wii ci yërmande yàlla bu ëllëgee.
Est-ce que Ndeysaan.
Na nga leen ko defal. Waaye wahab lanaa makaaribal axlaaq, na nga nu may nag tedd ngay jikko.
Amiin yaa rabbi.
Maa taxaabubin bila shiqaaq, ñu ànd ak bëggante te bañ a foñante.
Amiin yaa rabbi.
Nu ñuy def ba am ko? Wàccal saxiira naa yuwaqirul kabir, wàccal kabira naa yuxinul saxiir. Suñuy ndaw nañ wormaal suñuy mag, suñuy mag yërëm suñuy ndaw.
Ndeysaan.
Am réew bu ndaw ña fonkee mag ña, mag ña yërëm ndaw ña, ñu yegg.
Dëgg la. Dëgg la de.
Bu respect amut, yërmande amut, boobu société fu mu jëm?
Du dem.
Kenn xamu ko.
Moo tax sëñ bi ne defal samay ndaw, suñuy ndaw ñu yërëm suñuy Ñu warmaal suñuy mag, suñuy mag yërëm suñuy ndaw. Wajal xuluubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudin wala taxaasumin wala tadaburin wala tabaxudin wala tanafurin. Wàccaal xuluubana, defal suñ xol yi ala tawadudi, ci bëggante.
Amin.
Amiin rabbal alamin.
Bila tanazuin, bu nu xëccoo.
Wallaahi.
Wala taxaasudin, bu nu iñaanante.
Jaru ko.
Iñaan daa tardé. Yàlla day dogal ba noppi nga door a een. Mooy gànna day solo ba ñëw nga naan ñaw bi daa ëpp, fekk sol na ko ba noppi. Da ngaa waroon a fexe ba du ñawul, mu xës na ñawul tardé ngaa ñëw. Iñaan ku tardé la, day nekk ba dogal wàcc, iñaan door a dikk.
Muy wut lu mu la sikkale.
Waaw, mooy dogal boo yëfi jeex.
Allahu akbar.
Loo tabax mu ne baaxut, amut aération. Boo yoree oto mu ne yii garanti wul.
Bëgg dëgg de.
Ku iñaan noonu lay def.
Dëgg la.
Bu la gisee tagg la, bu la wanee ginnaaw yàq la, bu la musiba dalee mu ne ndokk.
Subhanallah.
Da lay apprécier.
Soo waxee xam-xam mu ne ah yeewu na de.
Waaw, yeewu na loola, loolu lay wax, yeewu na. Asawaay dañ koy yëkkati rek, ndax yow mi ni suufeel ma foo fekk kuy yëkkati am na kuy wàcc.
Wax dëgg la de.
Atawaadud.
Tawaadud.
Bëggante. Bila tanazu. Lu tax xëccoo baaxul? Fa tafsalu wa tazhabu riihukum. Xëccoo day indi échec, ba noppi indi néew doole. Wala taxaasud bi lay iñaanante, wala taxaasubin, xuloo, buñ xuloo.
Est-ce que
Sëñ bi nee na biddanti ak werante ku koy def, xaw ma ñiwut àdduna waaye ñiwut yàlla raw nañ.
Maanaam ñiy nelaw ba midi.
Waaw.
Wala 9 heures.
Waaw, ba noppi di Waaw.
wala 8 heures. Duñ julli.
Waaw, ba noppi di werante tekki maa nga gaaram place bu tëj nga jàll, wala commentaire bu leen nga bindi. Xam nga ñàkk fay de weesu jënd yor sa téléphone wut connexion, au lieu que ngay wax ak koy wax ak yow, waaye ngay wax ak ku la xamul. Ki gën a waye di ci àdduna mooy ko koo fekk muy commentaire ku manqué.
Te nga tëdd kaw lalam lay tëdd.
Da ngay saaga koo xam ne yëgu na saaga nga ko fukk saaga la yow.
Dëgg la de.
Gii doyee di lu ko jar ci àdduna jar na xarul.
Billahi.
Manqué weesuwul loolu.
Nga yor sa connexion.
Waaw.
Est-ce que
Di wax ak ku la xamul.
Kuy wax ak ku la xamul.
Defal ni nga defoon dem.
Ak doyee di la.
Yaa bëri valeur nag.
Directeur, jërëjëf.
Cey buuba.
Càmmiñal Fatou Kiné.
Ndeysaan.
Ren sa QG la nag.
Xanaa da ngaa teggi
Sa loxo dafa gën a feeñ. Macha Allah.
Wallaay Ndour, jërëjëf.
Mais Buuba xanaa daa teggi natt.
Wallaahi. Ne ren QG wam la nag. Loxoom dafa gën a feeñ.
Tubarkal, jërëjëf buuba.
Yàlla nga gudd fan.
Buñ xuloo, buñ foñante, buñ xuloo, buñ bañante, buñ dawante.
Est-ce que
Nañ ko moytu. Ataana sil muslimin la xaashiin, ban mujj doon ay jullit xaashiin yu ragal yàlla, doon way gëm yoo xam ne muxlisiina saalihiin.
Ndeysaan.
Buñ génnee yi ci suñu xol rek jariñu moo jafe na.
Allahu akbar.
Nit dana di julli iñaan.
Waaw.
Nit di woor iñaan.
Déedéet.
Nit di jàng alxuraan iñaan.
Déedéet. Déedéet.
Lu tax mooy lii tee def lu bon. Boo ko dee def te bàyyiwoo lu bon, defoo loola. Kuy julli iñaan rek baa ngay jëw rek da ngay entraînement.
Est-ce que
Da ngay entraînement.
Waaw. Inna salaata tanhaa anil fahshaa wal munkar.
Moom kër.
Boo dee julli di iñaan, julli woo.
Da ngay gymnastique.
Ndax boo julli woon jeexitali feeñ ci yow.
Wallaahi.
Dëgg la.
Bañ nekk julli ñu ragal yàlla, nekk ñu gëm yàlla, nekk ñoo xam ne it dañuy am jàmm tey ak ëllëg.
Est-ce que
Mu ñaan loolu. Ñaan yàlla buj gu rafet.
Amiin yaa
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, lu ne yaa rabbana husnal xitaam indal mamati wa xadan yawmal xiyaam.
Waaw, surtout nag yal nañ ko yàlla defal.
Mujj gu rafet.
Mujj gu rafet.
Lu mat a ñaan.
Wallaahi.
Amiin yaa
Yal nañ ko yàlla defal ñun ñëpp.
Amiin. Lu mat a ñaan. Adduna dafa gudd tànk.
Wallaahi.
Te mën a soppi ko nu ne. Moo tax mat naa ñaan. Waaye nag bi jaay xayri man safal amrada wa marxubul axdaan Muhammad tabibina xumam.
Kooku laa doon xaar nag. Te li muy ñaan lépp ma ngi koy teerale ci rasulullah.
Rasulaay.
Sallallahu
Sëñ Pap, sëñ Tuubaa du jàdd.
Radiyallahu taala anhu.
Léegi li nga gis ci xasida gi, li nga tabax.
Waaye Waaye yonent bi tamit bari na doole de. Yonent bi it bari na doole de.
Kooku am doole moo la ko jox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa nee na Muhammadun siinatu dunya wa laddati.
Lii laa bu soxla woon nag. Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na adduna amul benn bànneex la am, benn taar la, mooy rasul.
Sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadun zinatu dunya wa laddatiha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax sëñ Tuubaa nee na zinatu zahiri wa baatini maa kaw ni xadiman lahu muttabaa.
Waaw.
Sama gànjar ci adduna ak alaxira, biir ak biti, mooy doon gi ma doon xaadim ba noppi di ko topp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Kooku lam yabdu misla al Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil baraya samadu.
Waaw.
Oh.
Lam yabdu lox mës ta feeñ te du feeñ mislul Mustafa ku mel noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu ne bi jaay.